Salaamaaleykum.
Maaleykum salaamaat.
Ah waaw, xam naa li ma bëggoon doon rek mooy xam naa dafa am benn jàngat bu ma am, jàngat boo xam ne xam naa ne ñëpp moom yàpp naa ñi ëpp ci nit ñi moom lañ jàngat. Jàngat bi mooy mbir mi na ko sama sëriñ bi baax ba waxee woon, sama sëriñ bi ne woon na dem tabax mooy des Ben Bachir hafidahullah. Léegi maanaam problème bi mooy gaa ñi dañoo toll foo xam ne fi mu ne maanaam gaa ñi dañoo toll ci marxala boo xam ne marxala maanaam tollutuñ ci xam-xam. Sànq suñu soxla gaa juñu ne ko fi ñu ne gaa dañoo àgg ci ñemmeerlu. Wallahi alazim, salafiya gii nekk ci TikTok bi ni ñu yàqee daru mbooleem salafiste yëpp, te am na ci ay benn benn yoo xam ne sax melum nii, même sax ñoom ñi ñëpp sax daanaka bokkuñu. Maam, c'est-à-dire dañoo dem ba mujj léegi mbir mi mbirum bañ la. Léegi nag mbir mi ni ma ko jàngatee mooy ñoom dañoo indi woon benn xam-xam, maam dañoo amoon benn complexe, dañoo amoon benn xalaat ne Sénégal xam-xam amu fi, Sénégal am njàng amu fi, Sénégal xam-xam bi fi am mooy xam-xam bi nga xam ne maanaam bu dee ca murit ga lay xam-xam fa ñoom mooy téere Sëriñ Tuubaa bind, la ci gën a sori mooy xalil, jeex na. Ilmul xadiis ak ilmul usulul fiq ak yooyu yëpp, ay mustalax ak nangam ak nangam yëpp, yooyu yëpp ay xam-xam yu riit la yoo xam ne ñoom da moom du seen fa àggu ci. Muy benn. Bu dee ci tijaan ga, téere yi Cheikh El Hadji Malick Sy taalif ñu di ko jàng, ñu baaxoo koo tëral, foofu la ñu yemaloon xam-xam. Léegi nag biñ demee jàpp ne fekk mag ñi xam-xam yëpp daan nañ ko jàng, biñ demee nag ba génn daal di ñëw nag indaale seen daawa teg, bokk na ci xam-xam yi ñaar yi gën a siiw mooy xam-xamu usul ak xam-xamu ilmu mustalax. Nga xam ne jàpp nañ ne moom lañ mënoon a noté nit ñi, jàpp nañ ne daal di koy jafeel de def ko lu jàpp def ko loo xam ne pour nit ñi xamuñ ko woon, xëy na lu bees la, nangam ak nangam. Biñ ñëwee gis ne mbooleem xam-xam bu ñu sàkku ji woon, ndekete doomi réew mi ci jëmmam tey ay sufiyanke dañ koo maanaam waxuma la maanaam dañ caa nekk gaynde, maanaam dañ koo jàng, dañoo naan fànn ya ba teg ko nii nekk ci leneen. Moo tax fi mu ne biñ ñëwee ñoom dañoo am problème. Moo tax am na wahabi boo xam ne bi mu gisee benn sufiyanke di wax ci ilmul hadith ak ni mu ci waxee, mu ne noo kii mbokk la, kii xam nga lu wax dañu kii noo kii di sufiyanke, ndax complexe bi mu am mooy xam. Biñ ñëwee nag méthode bi njëkk a teg mooy méthode ay xam-xam la yoo xam ne ñun ñoo ko xam, maanaam yéen ay xam-xam dañ koo jafeel daa ko ecc ca kaw defe ne lu kawe lu kii la, fekk boo ko gëstoo ba ci biir daanaka fañ ko teg mbir mi àggu fa. Ku mel noonu nag bu fekkee dafa jéegaane dara ay at ñëw bëgg la cee coloniser, bëgg la cee not, fekk bi mu ñëwee fekk ne yow da nga koo jàng ba naan ko ba gën ko koo maîtriser, kooku day xam ne échec na, daa échec, daa perte benn guerre. Loolu mu perte nag day am lu ko metti. Kooku bu continuer wóot ak yow la ca bëri ak mbañeel lay doon. Léegi nag loolu moo waral boo xoolee état bi ñoom bu njëkk, wahabi bu njëkk, maanaam pour nga dégg leen ni ñu saaga problème la. Te léegi dañuy tifaar di sikar sikar yoo xam ne la yàlla xam doy na, dañuy saaga ci kaw. Man romb naa ay extrait yoo xam ne waa ji ki bind info la bind, dama di dagg te ñu léegi dañuy tifaar di saaga. C'est-à-dire kon léegi weesu nañ benn marxala, dem nañ ba beneen marxala. Léegi mbir mi àgg na ci ñoom ba nga xam ne fii ci TikTok bi dem nañ ba nga xam ne léegi ci 2024, da nga xam ne 2024 bi ak 2025 bi daj nañ ci loo xam ne duñ ko nettali kenn.
Yow info may ko ba sedd bi ñëw rek.
Biñ ñëwee ba ci ñaari at yu mujj.
Info may ko ba sedd bi ñëw, ab vélo la yor fi nekk fii di délivrer, mais bàyyi la sedd bi ñëw rek, sedd bi jàppee ndeyam na xam lépp dëgg la.
Déet waay nday, d'accord. Léegi biñ kiiwee, biñ demee ba jëmmi jamono, ñi xam ne léegi xam-xam biñ doon indi di ko bi imposé, dañoo fekk ay fóore daal di koy jàng di leen ci wulli wulli yi metti. Ñu fekk fóore ju mel ni Ben Bachir, fóore ju mel ni Khalil Rahman, fóore ju mel ni Moussa Sylla, fóore ju mel ni Sëñ Rachid, fóore ju mel ni Al Majnun, fóore ju mel ni Imlaaq, fóore ju mel ni, fóore ju mel ni, fóore ju mel ni, boo limee day ju ak fóore ju mel ni maa Isaam yi nga xam ne daa murtad. C'est-à-dire bi ñu ñëwee fekk ñu mel nii, mboolem xam-xam yi ñu doon jaay yépp ñu gis ne mën nañu ko jàngal. Am leneen lu feeñ loo xam ne feeñutoon bu njëkk, mu feeñ ne ndekete ñii bala ngaa dem ak ñoom ci xam-xam yu kawe, ay xam-xamu xadiis ak yu mel noonu, ndeke la njëkk ci jëmmam muy xam say farata jëm dañ koo xamut, ndax farata lañ xam-xamu fiq.
Bi loolu feeñee tamit, loolu bi mu feeñee dem ba feeñ, nga xam ne kon échec am na. Nga xam ne kon beneen ponk daan waat na. Ñi demaat ba jëmay jamono am leneen, beneen ponk bu daan waat, beneen ponk bu daan waat, mooy ndekete ñii waxuma la sax awaliyatul ilmi, muy ay fiq ak yu mel noonu, waaye làkki yaram bi nga xam ne ci lañ sukkandiku war a dégg alxuraan, xadis, muy làkki arab sax dañ koo déggul far aslan. Loolu daal di feeñ, nit ñi daal koy trouvé. Te loolu ni mu feeñee mooy ku demee ni Baylo mii, ngóor sii Baylo mii, xam nga ni maanaam ñëpp daanaka fi ne nii da nga gis koo xam ne bopp bi dara néew ci xam-xam, fi ne nii ñeme naa fu mu fekk Baylo, ñeme naa niqaas ak moom. Lu tax? Baylo daa perte benn misdaqiya, dafa am lu mu perte, dafa am lu mu amoon loo xam ne même ñenn ci ñi nga xam ne bokkuñu ak moom manhaj sax dañ ko xaw a bàyyi xel, jàpp ne borom xam-xam la. Mais fi mu ne gi xool débat yi mujj dugg ci atum 2024 2025, ginnaaw bi ni mu mujjee lan la ko yóbbee? Nit ñi dañoo découvrir lu ñu xamutoon, mooy ndekke kii sëñ bi yóbbu ko ci ay di ko dóor mu yuuxu mu jàng la war a def. Kii daa war a bàyyi TikTok bi, ndax bu ngeen xoolee sama niqaas ak moom, taqdiisul ashxaas la ma koy wax ne ko yow fi mu ne da nga am problème, ndax da nga bëgg défendre, da nga bëgg def docteur Lo, te docteur Lo li muy làkk da nga ko déggul. Foofu la problème bi ne. Loolu moo waral gis ngeen texte, benn texte daa nekk mu def ci juróom-ñaar, ma xool juróom-ñetti yàq ci benn texte bu gàtt, juróom-ñetti yàq la ci. Maanaam kooku mënut a lire arab, xamul luy arab, mënu koo lire, jàngul arab. Ba gis ngeen débat ba na mujj lu mu wax, dane même bu fekkee maa ngi koy yàq liñ ko masu tax, kon maa ngi góorgóorlu, kon maa ngi donte maa ngi koy jéem wax sax ma kon noonu la ko waxee. Extrait yi gars yi dagg nañ ko. Kooku nag comme dem na ba wax loolu, wax ne kon léegi moom ci góorgóorlu la toll, noonu la ko waxee ci extrait yi gars yi, mi ngi xawma ci ban kanton koy fekk, waaye doon naa ko romb lu bare bare. Noonu la ko waxee, wax ne moom ko léegi munta liir lu ñu. Maa ngi tuub, dañ ma doon woo léegi, ki may woo na ma dimbali waaye ngir Yàlla c'est d'accord. Léegi moom dem na ba léegi kooku niñ ko gisee ci bàyyi noonu ko gisee ci keneen ak keneen. Ñoom ñi nekk fii amul kenn ku mën a liir li ñu amul kenn ko liir ba ci ba nguur ci suuf moom daa dégg daa xàmmewul buñ bojog bu ñu boxoñ sax moom muy benn bu ñu tudd sax mu tudd pa ataaya bi ci suuf. Moom daa bëgg a bokk, moom problème mooy daa bëgg a bokk te mënut a bokk. Maanaam fi mu ne daa bëgg a bokk te moom jëmm ji daa jikkul ci xam-xam fi mu ne. Maanaam jëmm ji boo ko xoolee, boo waxee rek nga xam ne kii fi mu ne maam ci débat politique ak ci yooyu yii la ak handball yeeg football yeeg yooyu la jekk fi mu ne. Te fi ne daa bëgg a bokk ci terrain bi, dafa bëgg a adopté te jëmmam ji daa jekkut. Pour nga adopté ci terrain bi da ngay nduru xam-xam, da ngay nduru jëmmi xam-xam. Waaye yow sa cër yi jëmmam moo lànk. Yow pa ata yow lay waxal. Léegi nag biñ demee ba découvrir ne ñii dañoo lottu ci waxuma la dara rek, fànn ya nga doon rafet njort ci ne xam nañ ko, malgré da ngay jàpp ne dañoo réer, waaye am na loo njort fa joo xam ne da ngaa dem ba am mbetteel ci ne ñii dañ koo xamul aslan. Loolu moo waral nga gis wax ba ab wahaabi ya taxaw bëgg a liir lisaanul xaal tur naan laasana. Loolu moo waral ñu gis wahaabi boo xam ne dañ koy laaj ay farataam, mu ne faratay julli juróom la tudd loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu moo waral nangam nangam. Kon dañoo dem ba am luñ perte. Léegi nag comme perte nañ, dañoo ñoom fi ñu dañoo toll ci marxala bi ñu toll mooy lu ma am jël, maanaam nu mu mën di demee baax na, maanaam nu mu mën demee rek na ñaaw na rafet, na ñaaw na rafet googu ci marxala boobu ñu toll nag. Loolu moo leen yóbbu ñu prédire booy bu mel ni ci marxala boobu ci la booy bu mel ni man ni ma ko jàngatee la maam fi mbir mi ni ma ko jàngatee ci tàmbaliment bi ni mujj. Booy bu mel ni Babacar borom isnaad bi daal di fël ñëw, nga xam ne ñi ñëw mujj di saaga ñoom Ismaïla Diallo ñëw yi daal di fetteer li ka ca des may xaw ma fàttaru. Léegi nag marxala boobu noonu moo leen yóbbu ci comme léegi taal bu tëw a tàkk, wet gu nekk lañ koy ëppee, wet gu nekk jëm nañ fa yegg mu munta jàll, ndax bu dee xam-xam ñooñu ko ëpp, bu dee ràgg ñooñu ko ëpp. Léegi ban fan ban bunt lañ ubbi? Mooy dem allié woo góor jigéen ña nga xam ne ñëpp dañ leen a xam ci ngóor jigéen akuk caay-caay akuk njaay àll, ñu dem allié ak ñoom ngir àgg ngir ko sa daawa. Léegi marxala boobu nag biñ ci àggee moo tax ngeen gis Pape Mbaye nga xam ne moom sëñ bi maanaam danga naan ko jàkk xam ne kii ci jëmmam yaram bi ci jëmmam daa dee, li daa nekk ci góor ci jëmmam, ndox mi daa nekk ci góor daa jeex takk ci moom. Kii maam kii sëñ bi maanaam kii jigéen la moom, kii fi mu ne maam jigéen la koo xam ne yow boo tàppee ci internet da ngay waaru ci sun borom, maanaam kii nu ko nit di nu nit di sukkandikoo ci moom ngir jàllale ab daawa islamiya. Affaire bi dafa doy waar, doy waar loo xam ne man ñii ma boobaa nga xam ne kon mbir mi lii nag mooy ak mbon, maanaam lii nekk tut xam-xam, maanaam kii daa bon, lii ak mbon la carrément, mbon mbon. Góor jigéen boo xam ne kii Pamba bi bu nekkoon Sénégal bu wutul bu faatoo bu wutul nañ defoon góor mën nañ koo def, waxuma nag ci at l'islam mën nañ koy def, koo xam ne yow góor jigéen la.
Léegi yow nga toll, gaa yi àgg ci marxala boo xam léegi liñ foog mooy nañu dem jël daawa bi teg ko ci loxob góor jigéen. Ci tur lan? Ci turu góor jigéen boobu am na tur, siiw na, ñu bëri koy chiffre. Te comme ñun liñ ñor rek mooy daawa bi àgg ci ñëpp. Te góor jigéen boobu moo leen ëppale ay vie, moo leen ëppale ay mbir, moo leen ëpp ay jàppandal ci TikTok bi. Góor jigéen ba ñëw far Yàlla nattu leen foofu si dañ fa am natt. Natt bi ñu fa am mooy góor Yàlla daa yaa dee natt ñu daje góor jigéen bu dof boo xam ne fi mu nii maanaam moom day wax ba toj kaasi du ko yëg. Ndax góor jigéen ba fi mu ne wax na ba ni Omar Sall moo koy jox ay wird. Xam nga loolu dafa doy waar. Ndekete yoo xam nga moom fi de moom fi mu ne ab dof la, moom day toj kaas, moom day wax ba génne lépp. Góor jigéen ba bi mu waxee ba ne Omar Sall moo koy jox wird, ñi xamee ci beneen information bés ndeke Omar Sall mii taxaw ci minbari naan day xutba. Xam nga xutba woon na fi ne góor jigéen moo gën bokkaale kat. Ndeket lañ doon wax loolu lépp da ngay firndeel ni la laqo ci ginnaaw ba mooy ndekete yoo dafa am góor jigéen ba mu doon jàngal di porter lu mel noonu yi doonte waxu ko rek. Léegi nag saay saay góor jigéen gi bi mu ñëwee nekk ab dof ñëw daal di toj kaasi am natt dëgg la fi mu ne. Léegi nag beneen leeral bi jaral leeral mooy sufiyanke yii, jàpp naa ni sufiyanke yëpp dañoo dëppoo ci seexlu ñaar ñii muy Ahmed Cissé ak Tons moom yi nga xam ni waxuma dara rek, waaye dañ leen di seexlu moom. Ànd ak ne ñoom liñ leen di seexlu seexlu ñoo tane Pape Mbaye, mais ndax ñoom nekkuñu ay góor jigéen, moom ñëpp mu ne ay góor jigéen lañ. Kee moom daa nekk góor jigéen ba pare nekk ab dof, moom li nekk ci xel bi da koy wax. Léegi ñëpp jàpp dëppoo nañ ci ne Tons moom kooku bindu Tons tañ nekkoon ci live bi, kooku moom ñëpp duñ koo seexlu. Léegi lu waral ñu seexlu ko pare di dem ci live am? Li ko waral mooy gaa yi seenu bon daf gaa yi fi ne dañ lu bëri ñooñu ko teg, ndax gaa yi ñoo dem ba nga xam ne amatuñ kersa. Léegi seen daaw bi ngir jàlle ko dañ koy jaarale ci ay loxoy góor jigéen wala ñu koy jaarale ci ay loxoy ñoo xam ne dañ leen a xam ci ak yàqute. Te léegi-léegi li ñuy tuddee as-silaaxul mumathil di ko jëfandikoo day daal di baax ci buntu li ñuy asana wax ne inna Allaha yu'ayyidu hadha diina bi rajuli fajir. Moo tax bu kenn ñaawlu, bu kenn réyal ne pourquoi ñiy dem ci live Tons. Déedéet, du Tons moo ñu fi yóbbu. Bu doon Tons dong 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 dong, jàpp ma ne fii amul fenn, amul kenn kii, ndax Tons moom ñaari yoon laa mas a gis vidéo kooku boobu laa ko seexlu. Ndax léegi man léegi damay am temps boo xam ne damay jël benn 3 minutes wala 5 minutes boo xam ne dama ne xaar ma xool yeneen monde, yeneen milieu yu bokk tamit milieu xam-xam ba xam nu yëf yi nu fa tëddee. Mais am na bis boo xam ne moom laa njëkk a dajal, waaye dama war a ci suñu borom. Léegi kon waa ji wax kii bul xool Tons ak live am, kooku ñëpp xam nañ ko ci yàqu, ñëpp seexlu nañ ko. Bul xool la muy wax, xoolal lay daje ci live am ci ay nit ñoo xam ne ñu ci bëri mën na am bëgg nañ diine wala wahaabiya yi ña nga fay jéem a jaar di tasaare seen daawa, nga dem fa nga xam da koy dugal ci inna Allaha yu'ayyidu hadha diina bi rajulin fajir. Loolu jar a bàyyi xel la. Loolu moo waral léegi-léegi nit di dem ci live Ahmed Cissé wala muy dem ci live koo xam ne bu doon kooka rek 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 da koy seexlu moom, waaye saay-saay si ci jëmam ñoo fa dem dafa jàllale seen daawa. Loolu moo ko yóbbu nga xam ne ngànt la léegi, dafa am ngànt. Kon boo xoolee marxala bi ñii dañoo, da ngay gis ne ñii dañoo wàcc ci suuf, mooy maanaam dara gën ta texee di man xëj boo xam ne na muy mujjee mooy nga teg ko ci loxob góor jigéen ba pare jël góor jigéen ba teg ko ca kaw, nekk ci laay fam toog muy wax, nga naan ko damaa seetlu ci sa tawxiid, damaa seetlu kii, doo ko wax dëgg mu génn ci li mu ne, te mu waxoo ko benn yoon na ko génnal génnal ci sa góor jigéen gi wala nangam. Ba pare boole ci moom mu taxaw, moom góor jigéen gi taxaw naan la di la wax naan yaay sama nangam ak di wax wax yoo xam ne maanaam kenn mënu koo nettali. Maanaam mbir mi bu ma ko jàngatee ma ni sëñ bi mbir mi nag léegi daa weesu xam-xam, waaye léegi ak reewande la carrément ak mbon, ndax ak mbon dëgg mooy tax nit ki jël ab daawaam dem allié wu ab góor jigéen ngir xeex ay mbokk julleem. Dafa yéeme lool. Jàngat boobu laa ne woon naa ko jàllale. Maa ngi tuub ci temps bari bi mu jël. Barakallahu fiikum.
Waaw góor, waaw góor, sama sëriñ, yaatal bi am na solo de. Li nga wax képp ci ne képp moom léegi seen mbir mi daal daa bañ a dem ne mbaamu ameen njaay ba. Waaw, moo tax daal li nga taxaw seetlu moom daanaka ñëpp moom même gis-gis gi la ñu yor vraiment. Gars yi daal nañu comprendre yenn panel yi bu ñu fay dem ngir leeral xam-xam kese la, ngir maanaam gars yi yàq googu ñuy waajal fexe daal ñu bañ a seetaan loolu daal, ndax mbir mi yemul ci ñun ñii rek, ñun ak ñoom. Mais dem nañ ba mujj gi dañu xaj ci panel yi. Léegi li ñuy def mooy dañuy propagande, léegi dañuy wër ci yeneen panel yi nga xamante ne nit ñi mbooloo ma dañ fay daje.
Léegi ci foofu nag la ñuy profité def li ñuy def, saaga suñuy ay sëriñ wala jàllale la fa message boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne da ngeen toog seen ruq rek, mbir mi dina gën a doy waar daal. Ndax am ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla xam ñu li xew ci diggante bi nii fu mu toll ci ruq bii ñu ne, ñu bëri yëguñu. Léegi nag bu fekkee ñoom jiitu nañ leen commencé wax ay wax te amuñu kenn ku ko leeral, dafa mel ni daal dañoo tële. Waaw, moo tax yu mel ni daal vraiment am na ci solo lool, na gars yi comprendre l'essentiel, message bi na bi ñu war a transmettre daal, bi war a jàll. Waaw góor, kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, am na solo sëñ Xaadim, kontaan nañ de, merci beaucoup. Sëñ
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Max, xaaral ma jox Majnun xanaa après nga ñëw.
Mbacke Balla Dafa waaw, maa ngi ñëw, dama xoolal une minute rek, lu matul sax une minute. Sëñ Xaadim Ndiaye, li mu wax ni dafa am lu ma ciy sof, lu ma ciy sof ci ay kàddoom ngir lu koy gën a dëggal. Dañoo dem live fu xam sa moomeel, maanaam ca guddi ga am benn mbokk bu nekkoon ci ñoom daan fréquenté Omar Sall, ñuy waxtaan ak moom, mu ne moom da leen a bàyyi parce que dafa dugg ci seen biir gis fa ak mbon ak caay-caay goo xam ne dafa jéggi dayoo. Ñu koy laaj ba mu yegg ci, mu dem ba dema dem ba mu yegg ci ne ñu góor jigéen sax dañ koy jëflante ci seen biir. Ñu ne ko ah, mu waaw, mu ne waaw, vidéo bi heureusement dama ko enregistré, mais man benn téléphone laa yor, du ma ko mën a diviser. Dëgg Fall la mbokk ma mu tudd Dëgg Fall la bind ci TikTok am, waxoon na ko, leeral ko, waaye bañ ba mu waxee loolu ca suba ga lañ jël Pape Mbaye ñoom yéegal ko ci seen live bi, mu doon confirmation boo xam ne mbokk moom ba mu ko waxee dafa xëy rek ñu gis confirmation bi, ñu gis ko mu doon lu leer naññ, te loolu doon lu mat a bàyyi xel. Bisimilah, maa ngi jéggalu nag bu baax a baax sëñ Majnun sang bi, maa ngi lay ziar bu baax balay sa maa ngi ziar ñëpp.
Waa Jërëjëf Max, am na solo. Sëñ Majnun, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mama, maa ngi leen nuyu baax, di la ziar, di nuyu Sëriñ Xalil, di ko ziar lu bari, di ñaan sunu borom mu barkeel ko, barkeel ak dundam, barkeel léppam, barkeel Cheikhul Xadim, te sàmm ko, aar ko. Di ziar si Maïsa, di ko ñaanal sunu borom defal ko barke ci ay yëngatoom ak i daram, sàmm ko, aar ko moom it. Di ko ñaanal Sëriñ Safi mi, di ko nuyu lu bari, di ko ziar, di ko ñaanal mboole mbokk yëpp. Sëñ Ubaydu Rabbihi, Sëriñ Ben Bachir, Sëriñ Cheikhuna Ñang Rachid ak Sëriñ Xaadimal Quran ak mboolem sufiyanke yi nga xam ne ñoo ngi ci lef mi, di ci bay seen waar, di ci def liggéey bu am solo, ak ñi leen di dooleel ñëpp nekk seen ginnaaw, ñoom Sëriñ Nabeek, ñoom Baatu Dëgg ak ñoom Jaay Taalibeek, ñoom ñëpp rek, aaxiro ñoom ñëpp rek ñoo leen ñaanal bu baax baax suñu borom sàmm leen. Suñ mag sa ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la fay nuyu ziar, suñ nat bu ak suñ mas jox moom ak mboolem ñi ci suuf ñëpp. Di sant Yàlla bu baax nag ci xéewal yi nga xam ne daf ko xéewale ay jaamam, ñuy ay sufiyanke wala ñu leen di melalee ay sufiyanke, ba nga xamante ne nii waa ju génn ci penc mi ne dafay jéem a gor seeni tànk, fa ngay mujje mooy say awra dafay sumeeku ci penc mi, ñëpp xam saw melo, sa mbonuk jikko, sa gàtt xam-xam ak sa doyari. Wane it ne ndeke yow yelloo sax nit di la bàyyi xel ci buntub diine, ndax danga matalut jikko ya. Li ma gën a yokk confirmation ci yu bare bare bare, man damay wax ne man moom sama bopp, man dama am yaqin ci tasawuf, bo yaqin joo xamante ni bu ñëpp doon bàyyi tasawuf, mbir mi day yaatu, day yaatu fi man, day yaatu fi man, waaye moom duma ko bàyyi mukk ci àddina. Waaye daa bokk ci yi nga xam ne suñu borom da koy dooleele mbiram, mooy ñi ci nekk lépp luñ cey wone day mel ne suñu borom da cee wuññi seen awra. Boo leen xoolee ñi nekkoon ci réseau yi ca buy ca at yi mujj te njëkkoon ci doon jéem a wone xam-xam, suñu borom dafa feeñal ay ndaw Ñoo xamante ni ñooña ñu doon jàmmaarloo, ña ca doon suufiyanke ñoo gën a néewi at. Te it day mel ni ci biir suufiyanke yooyu ña nga xamante ni deesul lim barab yan jaar, maanaam day mel ni ña nga xamante ni mosuñoo génn Sénégal jàngi ñooy gën a lottal sax ña nga xamante ñoom dañ leen di wàññi naa ña nga jaami nangam wala ña ngay def doctorat wala nangam wala nangam. Loolu di wane rek suñu borom nu mu waajalee aw nitam. Te pourtant day mel ni mëneesoon na leen a ñàkk xam su dul woon ak yii nii xewul ci penc mi. Masalan mën naa jël exemple ku mel ni Sëriñ Moustapha Sylla bu Kër Mañaaw. Seetlu leen, bu du woon ak yi xew ci penc mëneesoon na ko ñàkk xam. Te bam demee ba leeral li mu war a leeral ba noppi, fi mu ne nii ñu bari gisatuñ ko, déggatuñ ko ci leen. Sëriñ Modou Kama Thiaw même chose, Sëriñ Xalifa Mbuub même chose, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te mu ne su leen lim. Te ñan doon jàmmaarloo dañu dem bu mujj yàgg ñooñu ñëw wëqi seeni tànk, ñu wëqi ñëw wëlbati seeni dàll. Te boo leen xoolee ci biir ñañ doon jàmmaarloo, kenn ngeen ci gis koo xamante moom dafa àggoon ci féetale ak déjjërle ak di jaayu réewande, mooy Alpha. Moom la ko suñu borom nottoo mooy comme moom ak kàccoore lay wane, suñu borom dafa wuññe ay awram ci mbedd mi. Ca jamono boobu la suñu borom njëkk feeñal mbiram ak jigéen. Dañu di ko feeñal ba suñu joon Yàlla tey jii. Day mel ni heure bu génnee yeneen yu bees yu gën a doy waar te gën a ñàng mu joon ñooy gënaat. Boo leen amee seetlu rek, seetlu leen ko ci moom. Loolu yëpp dañuy firndeel ne ndeke tasawuf ñi koy bañ ñi ñëpp ak kàccoor lañ nëbb ci suuf goo xam ne nii buñ duggee ci tasawuf, tasawuf da leen taqale kàccoor googa. Li fi yéeg nag ñoo ngi ci bakkan yu tilim yooyu. Wax dëgg Yàlla mënuñoo nangu tasawuf, mënuñoo nangu ak baax, ndax baax gii sun boroom moo jëlal boppam garanti nit ña ca nekk. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ginnaaw ba nga xam ne cheytaane dafa lal ab defim, la aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Sun boroom tontu ko tontu bu doy bu gàtt boo xamee dafa protéger mbooleem ay gaayam. Bakkan yu tilim yooyu nga xam ne seytaane koy contrôlé nag, li feeg waaye nga ca moom, kooku mënta dugg ci ibadullahi salihin wala ibadullahi muxlasin. Jamono di dox ba ñu agsi ci at yu mujj yi, technologie yu bees yi feeñ, ay TikTok ñoom seen yeneeni gone feeñ ca. Gone yooyu ñoom it ñay jàmmaarloom genn wàll gi ñoom ñoo leen mag. Tey Habiballah koo ko jëloon na nga xam ne moom ak Xalilu Rahman mi, Bayloo koo ko jëloon na nga xam ne moom ak Sëñ Xaadim mi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu. Ku mel ni imaam moom dama ko rus naa ka tudd moom, naa ka tudd ndeem moroomam mi ngi ci TikTok bi lañuy wax sax. Wax dëgg neex Yàlla, maanaam jàpp naa ne képp koo xamante ne nii, te bari na ñoo xamante tey heure bi ñu bari mënoon nañ leen ñàkk a xam, waaye buñ leen xamee ñoom ñi ñoo tax. Sëñ Xalil mi, Sëñ Xaadim mi, Sëñ Ben Bachir mi, Sëñ Lisaanu Xaal mi, Sëñ Aliin mi, Sëñ Xaadimu Quraan mi, ñoom ñii ñëpp, Sëñ Maïsa mi, ñii ñëpp fi ni mënee son na leen xam, mënee son na leen ñàkk xam bu dul woon nag gaa yu doy waar yi te ñeme Yàlla. Moo tax dañ ci sant Yàlla bu baax. Man nag damaa dem ba man mbir mi dama mujj sama yaram daa karamp, dama mujj karamp, ndax karamp gi lu ko indi mooy da nga doon jàpp ne des na tuuti ña ngay jaloo lay doon ñoo xam ne danañ jar ngay tëju ci néeg di liir ngir waajal débat booy war def. Waaye nekk yow man ngaa dox sax sa mbedd yor sa téléphone di def débat. Mooy comme li ñu dal ci kimit yi rek fi mu ne moo ñu dal ci wahabis yi, nga xam ne pour nga débat ak ñoom soxlawul sax ngay tëju ci néeg, ay téere di la wër, ngay ubbi paas ak def yëf. Déedéet, yow la nekk sa dën rek yulli ko dong doon na sëkk nga gàccaal leen, wane seen ñàkk xam-xam, diglu leen ñu wax doy na sëkk nga war leen a tontu, topp ca lañ doon wax la ci nekk ci njuum te war koo jubbanti. Daanaka day lekk yow temps bi nga amoon.
Nga xamante ne loolu lépp leen rek lay firndeel mooy gàtt xam-xam ndeke moo leen yóbbee weddi gi nekkee. Ne waxoon kii bi ne ko liñ xam ci dina boo xamoo ci dina doo ci génn. Waaye loolu moo dal ci wahabi, moo dal wahabi yi. Maanaam ñun liñ xam ci suñu borom, xam ko ci tasawuf, xam ko ci diine ji nga xamante ni moom mooy te dëgg dëgg diine ji mooy tasawuf. Maanaam ñoom buñ ko xamoon ci diine duñ génn ci tasawuf ci boppam. Umpale gi ñu ko umpale moo leen taxa génn ci tasawuf. Al insaan adu ma jahil, loolu arab bi waxoon nañ ko yàgg-yàgg. Ndekk nit lu mu noonoo rek xamal daf ko réere. Te bari waa na lu waaye di noonoo mbir fekk umpale gaa tax, umpale gaa tax. Buñ ko ci yeewoon bam ne ci jar du ko noonu. Doy na sëkk firnde mooy tey seen Muhammad bin Abdul Wahab mi maam gàtt xam-xamam moo waral lu bari li mu weddi ci islam ko weddi. Bari waa na lu mu weddi loo xam da ngay fekk Ibnu Taymiya saxal ko di ko défendre. Kaneen ak kaneen ak kaneen ak kaneen ci ñoom noonu. Muhammad Ahmad Lo mi sëñ bi réer gu ëpp ci tasawuf moo ko yóbbee sëñ bi maanaam yi mu weddi ci tasawuf ni yëpp. Te boo ko waxee des fois ñu bari dañ jàpp ne leen la, mais fekk déedéet, loo xam la ci yaqiin, loo xam la ci yaqiin. Ndax li la ko xamal mooy nit heure boo taxoo ci xalaatam bu yàggee nga xam ci moom, te ay xalaati nit danay feeñ ci lam bind. Taxu moom nag xam lam bind, xam ay référence am, di dellu ci référence am, ndeke moom daanaka liiru téere tasawuf bu yegg. Suñ maas daa mel ne sa micro bi mi ngi def bruit de.
Man sama micro dafa tijjeeku.
Waaw. Nga xam ne taxoog téereem di ko liir, ngay dem si nga ne waaw, kii lañ ma doon présenté que ne kii maanaam borom xam-xam, léegi borom xam-xam bii nii maanaam lan la xam, lan en fait lan la xam, tasawuf la xam. Nga liir lim bi ni ci tasawuf, nekk yoon ni xamul dara ci tasawuf. Maanaam dafay du jëlee sax ci suuf yanke yi directement, mais dafay jël ci moom indirectement. Fekk koo xamante ni bind na ci tasawuf, mu sukkandiku ci kooka, jël référence kooka la kooka wax, paas ya ka kooka xaala mu ñëw andi même chose wàcc ci téereem di xaala paas yooyu ba kooka daanoo moom ànd moom daanoo. Te yooyu buñ taxawee ci war cee débat ci biir penc mi, maanaam kan lañ ci war waxal, kan maanaam kan moo xam loolu, kan moo liir ba àgg, kan moo liiral docteur loolu, kan maam moo tax man damaa noppalu ci taxriis, ndax man soo ci waree wax kan ngay jàkkaar loolu ci boppam, ban wahabis, ban kan yow koo xamante ni moom liiru sax téere bi, bal bu ko liiroo mënu ko xam lu téere bi wax, bay mën a liir nag référence téere bi, mais kooku mais maam ñun kan lañ war a jàkkaarloo ci wahabisme fi nii ba léegi problème la ci man. Wahabis yi ma xam ñuy wax ñëpp di gën di wax, man xawma ci koo xamante ni war naa mën a nekk sunu nawle ci téere bi. Du Mor Kébé parce que liir ko comme ñun niñ ko liiree, Yàlla xam na ko. Du keneen ci ñoom. Maanaam man kan Yàlla xam ne loolu maanaam dama ci am problème, parce que gis nga soo naan diw liiru téere bi du fekk du caagi ne da nga koy wax nii di sànni déedéet, mais da ngay dégg nit ki nam waxee nga ne déedéet kii liiru téere bi, parce que kii bu liiroon téere bi du wax lii. Docteur ñi muy dellu ci moom ci téere bi mooy ñi nga xam dañ naan tasawuf amul benn jaani bu ci baax, léppi tasawuf dafa bon. Docteur ci téereem bi maam taqdis moom ñoo lay dellu. Léegi ñu ne daq ñu nga ne déet, kon léegi man naa xool wàllu firaq bi nga xamante ni xëy na ci la def thèse doctorat am, wala lu ci aju tuuti, maanaam la aqida nga xam dafay laal al firaqul islami, xëy na kon moom la xam ndax ci la def thèse am, ndax thèse am mooy jinaayatu tawili fasida. Nga ñëw ci thèse bi mu gën a tee grave, askan leen nit ñi luñ waxut, duural ay nit weddi leen luñ wax ak yu bare bare bare. Léegi après nga ne kon ah xëy na kon ngóos lam xam kon mooy fiq, nga dellu ci ay fatwaam la ci gën a yomb ci fiq daf ca daanu. Maam ah doo xam sax ngóor si, maanaam da ngay fekk masala boo xamante xanaa bi dañ ci wuute ak jumhur ulama, lenn ci borom xam-xam ba sax wax ne masala bi rë yu la xanaa bi lati zaas la ci dëgganut kenn di ci fatwa, mu ñëw di exposé loolu ci digg penc mi.
En fait da nga naan maanaam nguur si lan la xam carrément, maanaam lan la jàng carrément. Yàlla xam na ne man damaa gàtt ci docteur, respecté naa ko nag lool, te respecté na ku respecté la xam-xam laa, ndax man xam-xam daf ma yitteel. Damay xëy suba ba bët set du ma gëmm bët ngir xam-xam, bala maa nelaw bët daa set daanaka, lépp ngir bëgg xam-xam dongu. Su ma nekkul ci live di wax, maa ngi tiim samay téere di lire. Mais amul benn borom xam-xam moo ñàkk respecté. Koo leen dégg ma naan du borom xam-xam rek, ça veut dire que li ma gis ci moom ci njuumte daa ëpp la mu wax dëgg, te loolu xam-xam nangu ko. Li xam-xam nangu mooy la ngay jub, la ngay wax mu jaar yoon mooy ëpp la ngay juum. Loolu la xam-xam nangu, waaye la ngay juum ëpp moom ku xam-xam nangu ko. Te man li may wax ni dama ci defi mboolem wahabiste bu mu mën a doon te jàng dara nag laa waxuma ko am xamuti farataam, bu mu mën a doon te jàng dara, maanaam même docteur ci boppam, même docteur téere mi dañuy weddi taqdis. Maanaam xoolal tontu boobu doon tontu si Lamine Niass, nga xamante ni moom day may ne taqdis dafa ñëw pour li baax ci tasawuf mu ñoŋal ko, li bon ci tasawuf mu weddi ko. Yàlla xam na ne kenn ku liir taqdis laa ku ci mën a génne benn phrase bu mu rafetlu ci tasawuf amul, kenn benn phrase bu mu rafetlu ci tasawuf amul. Bañ nag ba
Mais kii nu mu tuddati, sëñ Maj noonu, Yàlla bu la sëñ borom dak. Mais docteur moom nee na liñ ko waxal yëpp bindu ko, loolu dañ ko kaa sosal. Nee na musta takfiir benn magu tasawuf.
Kon ça veut dire que kon bindu taqdis, ça veut dire que kon bindu taqdis, parce que loolu moom ku bind taqdis mbaa mu liir taqdis mënut a wax loolu, moom mënut a wax ne ki bind taqdis moom takfiru kenn. Communauté la takfir, yemul ci takfir leen, mais da leen takfir lan yor mooy manhaj ba nekk, takfir ku takfir képp ku ci nekk. Parce que mbir boo waxee ne lii du diine l'islam, ña ca nekk ça veut dire que mooy duñu ay jullit, loolu amul sikk. Te loolu sëriñam ba mu ko jëlee, sëriñam ba mu jëlee jumla boobu xam nañ ko, te liiral nañ ko, te xam nañ lan mooy ay xalaatam. Kooku moo bokk nañ ñi gën a noonu tasawuf, nga xam ne moom danaan tasawuf dara lu ci baax amul. Waaw, moo tax moom sax nee na buy jàngat tasawuf du jàngat ñi nga xam ne ñoom ñu tuddee xulaat, mais ñan lay jàngat mooy ñi nga xamante nii maam dañoo jàpp ne ay suufi sunni lañ. Maanaam su ko defee xam naa wax dëgg neex Yàlla, man damay xaw a jommi, damay xaw a jaaxle, damay xaw a gërëm, ndax wax dëgg neex Yàlla man gisaguma ci wahabiste yii nii moo xam muy la tàmbalee ca docteur ba ñi ma mujjee xam ku ci xam li ci taqdis. Ndax man taqdis dama ciy wax Facebook, dama ci bind Facebook, di ci wax ci nu mu tuddati, di ci wax ci kii bi, ci groupe WhatsApp bi, di ci wax ci TikTok bi, te musuma cee jàkkaarloo ku ma andi ne ko lii mi ngi ci taqdis, kaay nga wax ci, mu mën ci wax, musta am. Te xamaguma it docteur moom ci moom laa tàmbalee, moom ba ma liiree ci boppam, moom mu wax ne taqdis bu fekkoonte Sidi Lamine dégg na li taqdis di wax, daana xam ne taqdis ñëwul pour màbbu tasawuf, mais dafa ñëw pour li baaxu ci tasawuf. Daane ko te mënuloo weddi ne tasawuf am na lu ci bon, parce que ni tafsir kutubu tafasir nit ñu amee lu ci dugg te bokk ci, te mu yenn ñu segg ko génn ko ci kutubu aqida yi am ko yéene non ngóor si na parole bi jàll, parce que man affaire
Moom daal nee na da ngeen koo tooñ, waxu ko wax ndax loolu yëpp waxu si dara. Takfiirul Xasaali, takfiirul Nawawi, nii la ko waxee nag.
Xasaali lim ko tuumaal moo lim ko tuumaal takfir ko sax tane, lim tuumaal Xasaali takfir ko sax ko tane.
Ibra Faati. Ibra Faati, yaa may dégg? Baylo maanaam yóbbante la, dama la koy yóbbante peut être nga dégg ko ak ñu mel ne yow ngeen dégg ko. Baylo daa taal live, maa ngi fa romb léegi ñoom benn waaye ak ñoom seen nee nañ ñoom ñoo ne bay na waay nee na Baylo waroo nangu, waru leen a nangu ñoom Ibra Faati bu ñu ñëwee fii, yéen ngeen am seen thème war a wax exemple ci mbiru sëñ Tuubaa wala sëñ bi nee na lii wala sëñ bi nee na laa, ñoom ñu ñëw di leen détourné naan leen Ibnu Taymiya wala Ibnu Useymin nee na Yàlla daa sol blouson, xaw ma day daw, xaw ma daa yor chaise, xaw ma daa ponk la daa def nii.
Nee na ñoom bay la waru leen a nangu loolu. Yéen boo leen waxee ne di si Sëñ Tuubaa ngeen wax wala ci Alaaji Maalik nañ wax, ñoom bu ñuy wax nañ ñëw, maanaam yéen na ngeen ñëw wax ci loolu rek lu ci Yàlla wax wala yër nañu wax, mais amul ay ñoom bay la waru ñoo nangu ngeen wax ay Ibnu Taymiya, yéen seen sëriñ Ibnu Taymiya nee na lii ak Abdul Wahhab nee na lii ak nee na waru leen nangu loolu. Kon nag léegi ñoom li ma doon wax sànq kon ñëwaat na, ñoom ñi ngi wane ne ñoom dañoo yor ay sëriñ, ñi ngi wane seen sëriñ ay toj toj nañ fi def, ay rey nañ fi ay nitu Yàlla, ay lu ne, ay jigéen ak góor rey leen. Kon yéen it am leen seen fulla yéen it ba ñoom fu ñu ne leen xaaral nee nga Sëñ Tuubaa nee na lii, Ibnu Taymiya nee na lii, Ibnu Usaymin nee na nii, nee na laa, ndax ñoom ñi ngi jéem a defar seen entourage pour bu ko defee yéen dootu leen amati foo leen waxee naan leen ay sa sëriñ bind na lii ak moo ko bind ci Majom Fatawa, moo ko bind fii ak moo ko bind fii. Nee na doot ñu leen mayeti loolu pour bu beneen yoon. Nee na ñoom bay la nañ préparé wu boo leen dajee ci ay live, boo ñoom bu ñu waxee ci thème bi lii, yéen ngeen ñu ne ko ah xaaral boo demee page sàngam na sa sëriñ bi nee na fa lii ak lii ak lii, ñoom duñ ko nangooti. Maanaam ñoom bay la bu ñu daanu ci piège boobu. Nee na yéen ay piège ngeen leen di tegal, doo leen wax ci wax ji, waaye da ngeen wax ah ne yow nee nga sama sëriñ nee na lii, waaye yow sa sëriñ wax na lu gën a raw loolu, nee na lii nee na bu ñu nangoo ci loolu. Kon nag Ibra Faty, gis nga live yi ngeen di def nii am na solo de, mais man fu man amul gagnant amul perdant. Xam naa lan amul gagnant amul perdant, parce que ñoom dañ ciy jéem a defante jéem a, parce que nee na ko ñoom, nee na ko ñun fu mu toll nii ñun maas bi nañ war a mën a waxal, war leen a mën a wan lii ak lii ak lii la ñun suñu sëriñ wan, waaye maas bi waruñoo xam ñoom seen sëriñ yi li ñu bind ak li ñu fi def ci ay jéeya. Kon maanaam làq doom dóor doom lañ fi bëgg a defaree. Kon nag yéen fu ñoom fu ñu waxee Sëñ Tuubaa neen lii rek, indi leen bindu Ibnu Taymiya wala Ibnu Usaymin mi wax ne Yàlla daa sol blouson di daw. Man bëggoon naa xam Yàlla blouson boobu noonu naayeg la wala tegaat la. Asalaamaaleykum.
Yéeme na daal.
Incha Allah xam na après si maj noonu na àggale incha Allah, comme mooy yoroon kàddu gi.
Non, baat dëgg xorom nga, baat dëgg sonal nga wax bi si loo doon wuti seen laay dem na waaye kay ak sëñ Modou ñëwal waa.
Doxal leen, man dama gàgg ci gars yi daal, wax dëgg Yàlla dama gàgg ci ñoom. Maanaam fi nii gis nga lenn sax war nañ ci waxtaan. Maanaam fi mu ne nii ñoom bu fekkoonte ne wóolu nañ tere xam-xam bi, dafa am ay masail yu ñu boole, te li ñu boole maanaam moo bokkut ak sax ay diw nee na, parce que Sëñ Tuubaa nee na ci loo xamante may goo suñu borom may la, kooku benn yoon lañ ca war a wax mu féete à côté. Léegi nag ñu jublu na ci masail yi nga xam ne dañ cee wuute, masail yooyu ñu wuute mu tàmbalee ca salafu saalix ba tey, ñenn ñu nekk pas-pas biñ ci yor pas-pas bu deewoon dekki la, maanaam ñoom pas-pas bii ñu yor nii pas-pas bu deewoon dekki la. Loolu ñu jàgg ci wuute, borom xam-xam yàgg ci defa débat, mais ñoom lu tax ñu ragal masala yooyu jaax na ma. Wala dañoo, wala bu fekkee nag dañoo jàngul te xam nañu jàngul te nangu nañu jàngul, dañ ko reconnaître ci penc bi. Su ko defee nag léegi mu des nag léegi ndax léegi ñun danañu mën a débat ak ñoom, dëkkee débat ci bayit yoo xam ne chaque jour ñu leeral ko leeralaat ko, te ñoom li ñuy wax mun ñu ko indil benn firnde ci luxal arabiya. Lenn rek laa xam lu ñuy wax ci loo xam te mën nañ ko wutal firnde ci luxal arabiya, mooy Sëriñ Tuubaa nee na du faatu, mooy al baatu mawtu googu. Baatu mawtu moom mën nañ ko wutal firnde ci luxal arabiya, mais buñ noppee mu des nag mawtu ji boppam mooy lan indal mutasawifa ak loolu suuf yaa ngi tuddee mawtu, ndax am na fees ko mën a delloo ci alquran karim, am na fees ko mën a delloo ci sunna wala déet, ak ñoom seen musalaxaat yooyu.
Sëñ Modou ko yóbbaale sama question yi, maanaam Habiballah sànq li mu wax ci Kaashifu Albaan la nekk, wala moom day def comme d'habitude rek di wax lu ko wóorut, wala yow nekkoon si débat ba?
Non, débat bi moom fekk ma ko, damaa jékki gis débat bi lu mu wax ci Kaashifu Albaan.
Waa kon Man daa am na lu mu wax ba ne boo demee si Kaashifu Albaan di nga ko fa fekk. Sëñ Xaadim, yaa ngi ko doon dégg, mooy Habiballah loolu mu doon wax noonu.
Déedéet, débat bi fekkee mu ci lu bëri de, wax ji fekkee mu ci lu bëri de, ndax fekk
Mujjantal bi la, mooy mujjantal bi nga xam foofu la live bi tëbee sax, mujjantal bi la. Kon xam naa après
fekkee mu ci après Ibra Faty loolu xar rax na, après dina ko leeral moom. Fekkee mu ci lu bëri de, fekk naa ci tuuti rek, mooy instant boobu ma ci nekkee noonu, mais fekkee mu ci lu bëri quoi.
Dama ne ko nit mën naa wax man maa Yàlla quoi. Léegi mu ne loolu boo demee ci Kaasiful Albaas, si Ibrahima Niass nee na ñi xam Yàlla dëgg dañ naan laa ilaha illa ana. Xaw ma nag loolu daal la wax.
Ah, Kaashiful Ilbaas bi man liiroon naa ko. Xam
Man de maa ngi man de Kaashiful Ilbaas mi ngi nii ma yor, mi ngi nii sama kanam moom.
Waaw, mosuma ko ci gis wax dëgg Yàlla.
Te jàngoon naa ko am jeex moom, waaye fekkuma ko ci de. Loolu moom naa ko fekk moom. Après ñu xool ko rek. Kaashiful Ilbaas mi ngi nii ma tiim moom wax dëgg. Kaashiful Ilbaas bu Maam Baye Niass.
Waaw, nee na daal boo ci demee, nee na ñi xam Yàlla aarifoon yi dañ naan laa ilaha illa ana.
Ak naa bàyyi suñ kii mu àggale incha Allah. Si suñ maj nun àggale.
Ku topp bakkanam mooy Abiballah.
Bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur. Suñ maj nun bismillah àggaleel.
Continuer leen, continuer leen. Xam naa yàgg naa ci parole bi loolu te waxuma lu am solo. Continuer leen, na jàll incha Allah.
Oh, am na solo.
Macha Allah, si Xalil Rahman yaakaar naa waaw.
Waa ñëwal, ñëwal sëñ Xaade wala jox.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mas Joxaane. Loolu moom xam naa moom nañ ko
Waaleykum salaam
Yow yow.
leer ndax Habiballah mënta dem 200 2000 cas mu sosal fa Baye Niass lu rëy loolu ñu koy bàyyi mu seet.
De xaaral ma tëj sama micro ba sëñ Xaadim pare.
2000 cas personne.
Célibataire bi laa doon song mais garaawut.
Ah, ñëwal Mas, ñëwal.
Xam naa li ma bëggoon a commentaire foofu. Waaw, bismillah Maas, bismillah.
Déedéet, déedéet, sëñ Xaadim, ma kii rek, man li may wax amul solo, amul solo. Dama doon nuyoo rek, am lu ma wax sëñ Xalil Rahman ak yow mi, mais àggaleel ba pare. Yéen xam-xam ngeen di wax, àggaleel ba noppi, mën naa déglu.
Ah, kan moo la xam-xam laay wax? Man mii di toppale kat, man mii di toppale rek. Xam naa li ma doon commentaire mooy sëñ Majnun, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci jàngat mi. Comme jàngat mi jàngat bu am solo mooy gaa ñi tasawur bi nga leen di tasawur ak boo dee ba jonjoog ñoom ba mubashara ak ñoom, da ngay am mbetteel, da ngay am déception. Man de wallahi bi may doog a ñëw ci TikTok bi, dama foogoon ni gaa ñi dañoo jàng ba pare nekk ñoo xam ne dañoo jàng ba pare ma daal di wuuteeg ñoom. Nga xam ne loolu moo nekkoon sama problème ak ñoom. Waaye fi mu ne damaa dem ba xam ni sëñ bi ñama ko seqal sëñ bi ñii duñu waaj a nekkate. Loolu nag li ko waral mooy yàgg débat ak fekk seen débat yi, xeetu réeraange ak toj-toj yi ñuy def ci buntu xam-xam. Wax dëgg Yàlla, ko fër ij ji daa nekk da ngay am mbetteel. Comme li nga wax rek, maanaam ku leen xamut di doog a ñëw ci toog, man nga leen a tasawur ci ne ñii si bii ñii moom faaw ma waaj, donte wute naa ak ñoom, ñii faaw ma waaj. Nga xam ne yow da ngay xam ne ñii dañoo réer, waaye teewul nag da ngay jàpp ne pour nga dugg ci ñoom faaw nga waaj. Waaw, waaye da ngay dem ba xam dem jëmmi jamono xam ne sëñ bi ñii moom moo tax damay wax ne kuréel yëpp, kuréel yi songu lislaam yëpp, ba ca gën a woyof, ba ca gën a neex a jàmmaar lool mooy adiyaa salafiyya. Ñoom li di seen mbir dafa yomb. Moo tax pression bi ngay am ak coono bi ngay daj, exemple bu doon ab chiite la, bu doon ab chiite wala mu nekk ab quraan yi wala mu nekk ab kémit rek, ñett ñii rek bu doon ñoom la, coono bi ngay daj ci niqaas ak ñoom asaka jo doo ko daj ci wahaabi, ci ko xam wahaabi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. La ca des mooy Mama Rabia bàyyiloo wax gi mu wax ne suñ bàyyiloo mu ne bàyyiloo rek docteur loo laa wax gi mu wax ne maanaam dañ koo tuumaal. Wallahi lépp lu ñu wax ñun am na lu des. Waaw, te loolu suñu acte comme ni mu la ko waxee rek.
Moo ko wax de.
Maanaam
Acte mii kay ak jinaa ko xuloo këram ne ko lan moo tax ngeen di tuumaal docteur lu mat ay ati at.
Léegi man dinaa la jox, man léegi man dinaa la jox quelques exemples. Léegi nag condition bi mooy damaa bëgg exemple bu ma la jox rek nga wax ma fan la ko wax. Bu laajee ma taf, bu laajut ma jàng noonu rek. Maanaam waa ji daa boole takfiir ak saaga. Léegi comme man taqrib dama ko defoon ay buntu. Léegi comme man dama ko defoon ay buntu ci man ci ma sama kii woon. Léegi bi ma lay jëkk a jox mooy bi ma lay jëkk a jox mooy man laa war a tànn sax. Yii ma jàkkaarloo moo daa bëri loo war a tànn kay lay xool.
Moom daal nee na lépp luñ ko waxal ci téere boobee ay sos la, dañ kaa tooñ, moo ko wax, vidéo baa ngi si man.
D'accord, léegi bi njëkk bi njëkk a tànn. Léegi waa d'accord, léegi jëlal bii, léegi jëlal bii.
Cheikhul Islaam il Kawlaxi, Maam Baye Niass, dafa dem Sénégal, dafa dem Mauritanie, Guinée, Gambie, Niger, Nigéria, dajale fa ay junni nit, ay junni nit, ñëw di leen tarbiya ci pas-pasub kéefar. Daa tabax benn penc, dajale fa nit ñu bari, ñëw di leen tarbiya ci pas-pasub kéefar. Lii mi ngi ko wax ci page ñaata? 551 volume 1, 551 volume 1. Xaaral ma jukki ko sax jàng ko. 551 volume 1, nga xam ne daa wax ne moom daa dajale ay nit ñu baree bari ñoo xam daf leen daa dajale pour lan? Pour tarbiya leen ci keefar. 556 boog laa bëgg wax, 557 volume 1. Amma cheikhu Ibrahim Niass fa kaana aktharu tijaaniyin almutaaxirina taxqiqan li aqida waxdal wujud. Nga bàyyi xel leen nag, bu nee waxdal wujud bu bon bi ma doon expliqué tey suba, maanaam fas-fasub kéefar googu boobu la ko tuumaal. Lu tax? Xaytu bana zaawiyatan istaqtaba tijaaniyina min kaafati biladi garbi ifriqiya ilayha li tarbiyatihim tarbiya ala hadihi al aqida. Nee na wa bi xukmi kawnihi saaxiba alfayda alladi bashara bihi tijaani ala ma yuqaal, faqad aqbala alayhi ahlu taifati tijaniya iqbalan munqatia nadir, fa balaga atbaacuhu fi xayaatihi akthara min 10 malayin million, maanaam lu ëpp 10 million fi Nigéria waxdaha, fadlan an atbaacihi fi Ghana wa Mauritanie wa Sénégal wa Soudan wa Chad wa wax na comme zaawiya la tabaxoon, zaawiya xaytu bana zaawiyatan la Baay Ñas tabax, jël addunay nit di leen tarbiya ci pas-pasu kéefar. Lii mi ngi ci volume 1 page 557 wala boog 555, 555. Bu dee ci clavier bi mooy tolloog 56, mooy bu dee ci biir téere bi 555 lay tollool. Loolu moo ko waxul, xam nga loolu wax ju leer la. Maanaam bu fekkoon ni gaa ñii comme li ma noonu, gaa ñii am nañ niveau pour mën leen, day ñëw rek léegi ñu jox leen page bi, jox leen numéro. Lii mi ngi ci volume 1, jukki bu njëkk, page 555. La ca des mooy wax gi mu wax ne waxaat na ni tasawuf yàlla dañuy jaamu, ñoom ñëpp di ko jaamu, di ko jullil, di ko wooral, yàlla jot ci jëmmam ab naafiq la bi laazimi ne ñoom ay ittihaadiya lañ. Loolu sëñ bi saaga la wala du saaga? Wax ne ñoom yàlla dañuy jaamu ab naafiq la ci jëmmam. Loolu moom moo ko wax. Fan la ko wax? Xaar ma génne ko léegi. Xaaral ma génne ko léegi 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 léegi. Xaaral ma génne ko léegi. Loolu ay waxam la kaar.
Waa Safi, ni nga def Waa kay.
Bisimilah, waaw. Li may génne daa xaw a daa xaw a Dafa
Kii rek laa doon tooñ ni nga def. Habiballah de daa sosal Baye Ñas ni nga ko def.
Léegi ba ca des mooy Mama Rabia, ndax lii du takfiir wala saaga? Nee na maanaam tasawuf daa ñëw, l'islam bu doon ay buum, bu doon miir, tasawuf daa ñëw ngir jële ko fi carrément. Maanaam li ko tax a jóg mooy jële fi l'islam, jële fi l'islam. Maanaam ab l'islam bu doon am miir, tasawuf dañoo ñëw daal di fës keene màbbu miir boobu. Loolu mi ngi wax ci xaatima bi, ci xaatima bi la wax loolu yi, ci page 314 di toll ak volume 2, page 314, 313, 313 jàpp 314. Nee na: aqulu anna alxarakata suufiya tastahdifu ila naqdi ura alaqida islamiyati saxixa urwatan urwatan wa tuxaawilu an tahdima, man maa ko bindee noonu nag, an tahdima jidaar alshariati almania. Maanaam man maa bind page bi noonu, bind talxiis wax ji, mais boo ko bëggee ma ubbil ko. Maanaam fii li mu wax mooy tasawuf bu doon ab miir, l'islam bu doon ab miir, tasawuf day ñëw ngir mabb ko. Beneen bi mooy liñ doon wax ci wàllu ibaaxiya googu nga xam ne mooy fiir pornographie. Loolu dañ koo fàtte. Loolu koy xanaa kay daa booy sunu nopp rek moo tax ñu, waaye loolu kenn fàttu pornographie dara weesuwul nga ni: wala rayba anna hada alfikra yastadilu juzur al amri bil ma'ruf wa nahyi an al munkari wa yazra'u fi al mujtama'i budur al ibahiyati wal inxilal. Maanaam tasawuf ci jëmmam Moo jëmbat ci société bi li ñu tuddee la pornographie. Loolu mi ngi ko ci page 570 volume 1. Nañ ca dem rek ba xam. Xëy na kay daa nekkoon lu booy suñu nopp rek fa ni jaam moo tax gaa yi nangam. Beneen bi mooy dem ci kër caga ji dafa def ay karaama mu askanale ko sufiyanke yépp. Loolu wax na ko. Addiaara ko ne xam ne ni moom mooy firi ci wolof caga, wolof tuddee caga, ñu ngi tuub, maa ngi tuub baax ci baat bi. Loolu du saaga. Bu dee imaam al Ghazali la wax ne saaga wu ko, loolu du wax ju am de, déedéet. Imaam Ghazali ab buntu carrément la ko ubbil. Daa tànn ñaat neuf acteurs, ne acteurs yi ñooy kooyal kéefër. Acteurs yooyu mu tànn nag, imaam Ghazali moo ci njëkk. Am na foo xam ne lim tuumal Ghazali moom ci jëmmam, nee na Ghazali ci jëmmam daa gëmoon xidamul aalam. Xidamul aalam mooy Ghazali daa gëmoon ne suñ borom bindut jaam ñi, bindut maam xidamul aalam, xam ne parce que kéefër la. Loolu ate yi ñoo koy gëm ak ñu mel noonu. Nee na suñ borom bi azza wa jalla dafa gëm, imam Ghazali daa gëmoon xidamul aalam. Maanaam xidamul aalam mooy monde bi yàlla bindut jaam ñi, bindut dara, ndeka jekk moo fi newoon. Suñ borom pas-pas bii jullit ñi am ci ne yàlla moo bind monde bi, bind jaam ñi, déedéet. Imam Ghazali daa gëmoon nangam. Loolu la ko tuumaal, te loolu doo ko fekk fenn ci téere imam Ghazali. La ca des mu ne Ghazali ci jëmmam moom sax jëmmam moo wax ci téere bi ne man dama li tax ma singali, noonu la ko waxee, dane li tax boo gisee ma singali Ghazali, Ghazali daa influencé ci public l'islam ba pare indi fi ay pas-pas yi kéefar yu dul jeex. Noonu la ko waxee, noonu la ko waxee al imam al Ghazali rahimahullahu azza wa jalla. Ba ca des mooy boo àggee sax ci wax ji mu doon wax Ghazali ci jëmmam, moom ci jëmmam tuumaal na Ghazali ne borom ñaari xar kanam la woon, naafiq la woon boo xam ne bu demee ci al ashaira. Loolu nag ni mu ko tuumaalee, ni mu ko defee mooy daa gis, daa dem Abdurahman al Wakil mi wax li mu wax ci Ghazali ne ab naafiq la woon boo xam ne bu demee ci ashaira dana leen wan ne man ashari la, maa yéene ànd, bu demee ci xanaabil ne man xanbali la, bu demee ci ahlul xadis ne man muhaddi ci ahlul xadis la bokk, bu demee ci xashawiye ne nangam, bu demee ci mu'tazili mu'tazili la. Moom daa yor ay xar kanam. Wax jooj la toxal daan ne wax ji nag mooy war, mooy li wér. La Ghazali ci jëmmam naafiq la woon boo xam ne dafay yor ay xar kanam yu bëri. Loolu moom da koo wax, tuuma na ko Ghazali ci page 500 bi dabt, 500 rek, 500 rek ba ci àgg fa li mu noonu la ko wax. Kon problème bi mooy moo tax yàlla da koo nattu ci Ghazali. Ghazali ci da ca def tanaqud yi rëy, ndax ci page 503 dalaa wax ne la: القليل من الدارسين هم الذين يعرفون أن الغزالي قرر عقيدة وحدة الوجود في أكثر من مؤلف تقريرا واضحا جليا لا غبار عليه. Xam nga mu wax ne Ghazali ci jëmmam daa saxal saxal gu leer nañ ñi pas-pasu kéefar boobu di gëm ne suñu borom lépp yàlla la. Wahdatul wujud nag moom bu ko utiliser maanaam bon bi moo tax muy wax, ndax moom définir na ko bu ma ne wahdatul wujud bii laa ci jublu nangam, pas wahdatul wujud bi ñuy wax jublu ci maana shuhud. Lu jar a bàyyi xel la. Loolu ci dasaa boo ko tuumaale nit rek, loolu da nga koo saaga. Ba ca des mooy mu wax ci page 545 wax ne bépp tarixa ci yii képp ku ci soobu ab juif ngay nekk. Képp ku nekk ci tarixa bu mu mën doon te bàyyiwoo ko, ab chrétien ci jëm, ab chrétien ngay nekk, da ngay tàbbi ci christianisme. Loolu mi ngi ko wax ci page 545 comme ni ko Ibn Fati leeralee: التنبيه إلى خطورة سلوك هذه الطرق الصوفية لأن سالكها وإن كان من المستغل بالسنة فسيلقى عيب الكتاب وراء ظهره ويعتقد العقائد الفلسفية والنصرانية. Loolu moom moo ko wax. Loolu ay waxam la sëñ bi. La ca des mooy, la ca desoon mooy maanaam nee na képp ku jàng tasawuf di nga xam ne tasawuf mooy virus bi rey lislaam. Loolu moo ko wax ci page 570. Page 570 boobu moom pornographie boobu mu waxoon ci page, même page 570 boobu la nekk. Page 570 boobu ñetti gros moom moo fa daje ci même page bi. Ca la waxee ni formation fii mu àgg ni tey tasawuf moo ko fa àggale. Loolu Mouhamad Ahmed Lo moo ko wax ci page 570, ci même page 70 bi mu jëfandikoo la pornographie al ibahiya te gars yi doon débat nangam nangam. Page boobu la jëfandikoo ne fii formation àgg wa aawanaha qadiman wa xadithan xasaratul fikri suufi, noonu la ko waxee, tiim ma ko ni almasuniya la wax. Li ko dimbale jamonoy njàkkee, jamonoy njàkkee su ji tasawuf la. Ci page boobu la waxaat ne: wa kullu man ana bi dirasati alfikri suufi la budda an yudrika annahu aljurthum alqattaali ala alislam. Képp koo xam ne yaa ngi jàng tasawuf, di ko jàng bu baax, di nga xam ne tasawuf mooy virus bi rey l'islam, virus bi rey l'islam mooy tasawuf. Loolu waxee Mouhamad Ahmad loolu. Xam nga nan lay déglu naan waxuma nangam. La ca des mooy Ubaydullah, sa micro bi tëj ko.
Naam. La ca des mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñooy taalif ci tabaqaat, ku demee ni Ibn al-Mulaqin nga xam ne taalif na tabaqaat suufiya, Abdurrauf al-Munawi taalif na tabaqaat suufiya, Ash-Sha'rani nga xam ne moo ci gën a siiw. Ñii ci jëmam ay jargoñ leen tuddee jargoñ, ñi mën anaakibu suufiya. Loolu moom ci haamish bi la ko def, haamish bi moom ci jëmam nee na xista yi anaakibu suufiya nga xam ne ñoo bind tabaqaat yi, ñoom seen jëmm ñoo koy rab. Xam nga borom xam bu toll ni Ibn al-Mulaqin nga xam ne moo jàngal Xaafis Ibn Xajar mi nga xam ne mooy amirul muminin fil xadis, ab sëriñam la, borom at-Tawdih li sharh jaami as-sahih, ba ma wax ne bokk na ci borom lislaam yi ëpp luñ bind. Ah, Ibn al-Mulaqin moom boo ko bëggee boole ci anaakibu suufiya day xaw a doy war. Yëpp moo ko wax. La ca des mooy ci page 304 volume 2 moo wax ne waa tasawuf daa bokk ci seeni karaama yi ñu jàngale mooy fekk jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow, nga lam sol nga daal di tekki sër ba xool la mu woddoo, xool ay awraam, xool la mu lamboo. Loolu daa bokk ci njàngale waa tasawuf. Loolu moo ko wax ci page 304, min karamati ahli tasawuf mubasharatul ajnabiyat wal itilaa ala al awraat. Loolu moo ko wax. Ba ca des mooy Cheikh Abdul Aziz Dabakh al Fasi mii nga xam ne mooy nettali ci Al-Ibriz, nga xam ne kenn la ci fóore yi waa tasawuf. Cheikh Abdou Dabakh Fasi, benn jigéen da ko seet si, mu wax ko loo xam ne ba jigéen gi ba mu koy def moom moo Yàlla dong fa, maanaam kenn fe moom mi fekkewu ko woon. Mooy li ñu tuddee kashf, suñu borom daa koy may kashf, mën a wax loo xam naan docteur la na ci commentaire na ne mo boo demee da koo seeti woon dong. Noonu lu ko waxee ci téere bi. Da man yadri laalla dabbaaxa zaara tilka almarata marratin wa marrat. Xam nga kilifa gu toll noonu nga naan boo demee daa seeti woon jigéen bi Dabaax ni ko nga xam ne njort naa ne moom lañ tuddee Maam Dabaax mii nekk Sénégal, nga ne kooku fóore la woon, moo ko wax. Ba ca des mooy ci page 308 volume 2, la maania inda haulaai an yakuna safiyu kubraihim mutalabbisan bizina ala dawaam wa yusakinu albagaaya. Nee na tasawuf aayut ci ñoom nit ñi ka gën a sell ca seeni kilifa, bu ko defee kooku day dagan ci moom, bu ko defee mën naa njaalool, bu ko defee nag mu daal di dëkk ak albaxaaya. Albaxaaya mooy cagaja rek, maanaam ña nga xam ne dañoo féttarle ci yàqute. Iyaasu billahi azza wa jalla. Nga xam ne àgg na ci sa jëmmu la Suyuti mi nga xam ne Sufiyanke la ak Almunawi, waaye ñoom dañoo siiw ci xam-xami ahlul xadis ba ñu bëree bëri daa ko doo bàyyi xel seen tasawuf, ñu bëree bëri duñ ko bàyyi xel, donte Sufiyanke la nag. Mooy Abdurahman Suyuti, boo demee ci page 309 volume 2, nee na minal munharifin, dañoo wàcce yoon, dañoo dugg ci mboy gi. Ba ca des mooy kuréel yi gën a réere ak Yàlla ci borom tasaare tasawuf dafa bokk. Ibra Faat def na ci vidéo keroog. Ba ca des mooy nee na ci taarixul islam ba ci jamono yi asam ba suñu jëytee yi, bépp sufiyanke boo mës a gis ñi ne ko baax la rek, tuddee gañ tuddee tasawuf njuumte la, dañoo juum. Loolu mi ngi ko wax ci page 313 volume 2 ci xaatima bi: ida wujida fi taarixi man utliqa alayhi ismu suufi walam yakun munxarifan fa tasmiyatu xaatia. Maanaam ci taarixul islam jamono yonte ba suñu jay tey jii, bépp nit buñ la wax ne rek kii sufiyank la, nga jàngat ko gis ne ku baax la, nekkul munxarif, jàddu ca boobu, maanaam daa baax, ku baax la ko ca yoon wala ba pare ñu ne ab sufiyank la, ba pare mu nekk ku baax. Docteur nee na jàppal ne kooka ci jëmmam tuddee giñ ko tuddee tasawuf dañoo juum, waaye kooku du sufiyank nag, ndax loolu mooy sufi mu nekk na sufiyank rek du mën a baax. Loolu ay waxam la sëñ bi. La ca des mooy moom ci jëmmam nee na man daal dem na ba gis ne bépp sufiyank boo xam ne waa tasawuf nangu leen sa xam-xam rek, pas-pasub kéefër mi ngi woon ci sa dënn. Ulima bil istiqraai annahu laysa hunaka suufiyun aqarra lahu kibaaru suufiyati bilfatxi wal irfan illa wa tajidu fi fikrihi ma yadullu dilalatan waadixatan ala kawnihi min ahli alxul wal ittihaad. Loolu ay waxam la. Beneen bi mooy mu ne képp koo xam ne pare nga pour nef sufiyanke, parel pour am ay yàlla yu bari yooyu ñuy wax ñun yi ñuy nettali di ko wax nii yëpp ay waxam la yoo xam ne. Ba ca des mooy képp ku am xel di nga xam ne tasawuf ay léeb la, léeb. Kon li acte wax léegi mu wax ne moom daa am lu mu doon jéem a critiquer, bëgg koo dingat. Déedéet, fii moom ci jëmmam daa am foo xam ne daa généralisé, dafa généralisé carrément. Maanaam moo tax borom xam-xam yii ñoom Ibra Faati ak ñu mel noonu, liñ lay wax naan la Beneen bi mooy boo xoolee fii, xam nga ñoom Sëriñ Saliou Mbacke liñ daan def, am na ko micro di tàkk de. Xam nga ñoom Sëriñ Saliou Mbacke daan borom waa tasawuf dañoo baaxoo, daa bokk ci aaday waa tasawuf mooy dem ca àll ba tabax fa daara, lu ñu tuddee insha u zawaya, dem fa bërëb boo xam ne kenn néew fa, nga tabax sa daara ngir tarfif sa doom.
Man de Jommi naa Xaadim ak docteur vidéo bi ma yor li mu si wax ni mu rëyee.
Soo demee ba tëdd rocc téléphone bi branché Ahmed nga tegal ma téléphone bi sama wet sama.
Ah.
Soo demee ba nar a tëdd.
Ah.
Ba rocc téléphone bi.
Ah.
Branché Ahmed bi.
Ah, d'accord.
Ba jël sama téléphone tegal ma ko sama wet.
Léegi nag moom bi moom boo xam nga tasawuf tax toll nee na moom loolu waa tasawuf di def lañ ci jublu, xam nga loolu moo war loolu ko demee ni
Li nga fa wax yépp nii de bu dee mi ngi ci, bu dee mu ngi si takk dis de moom, ma xam ne docteur yëpp nañu changé naa tur bi. Gis ngeen tur bi léegi nii la tudd, liir leen ko.
Léegi moom fii nee na yabdu anna min ahammi maqasidi inshaai zawaya walxalaaya altarbawiyati alsuufiya ijraau gasi amaliyatu gasil almux. Noonu la ko waxee ci volume 1 page 64 page 65. Maanaam li waa tasawuf nii ñuy def di dem ci àll yi di fa tabax daara, xam nga loolu da aaday waa tasawuf la. Boo xoolee suñu mag ñi daanaka dañ koy def. Boo xoolee koo gi Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu war daal li tax bi muy sañ ci Tuubaa, gis nga ngir def xalu wéet sori nit ñi ngir jaam fa borom azza wa jalla, ba daara fekk ko fa, leneen fekk ko fa, leneen fekk ko fa, ñeneen ak ñeneen ñeneen. Sëñ Saliou Mbàkke bokk na ci daanaka exemplaire yi gën a mag ci loolu, dem ba xel comme tabax fa daara nangam. Loolu nga xam da aada la ci waa tasawuf. Nee na loolu buñ ko defee rek jàppal ni defal nit ñi lavage cerveau, defal leen ci pas-pas yu bon. Loolu yaakaar naa ab soccet la xawma lu mu doon nit bàyyi rek. D'accord, xam naa maa ngi guddal, maa ngi jug léegi, maa ngi xam naa fii lay daanelee, mooy ci buntu i'tiqaadu rajaa. Fii moom nee na waa tasawuf ci jëmmam guddi gàmmu buñ lalee seen mbaram tudd Yàlla weñ bu weñ, maanaam waa tasawuf dañuy tudd, dañuy jàpp yonent bi alayhi salaam weñ, maanaam weñ yi di naaw nii weñ. Nee waa tasawuf buñ lalee seen kii seen mbalaan moomu ñuy zikkare, bu ca weñ tàbbi weñ woowu dañ naan dañ koy taawi ne weñu ci jëmmam mooy yonent bi alayhi salaam. Xam nga loolu si mbir dara gën ko xorom. Moo tax benn ceddo mës na fee ñëw, muy kebe la kebe nan da koy jéem a débattre naan waaw lii am na benn bis muy taw muy nangam ba da koy toppal fële, maanaam ida lam tastati shay'an fa da'uhu wa jaawizu ila ma tastati'u. Loolu docteur wax na ko ci baabu i'tiqa fasl bi mu ubbi bi mu dippee i'tiqaadu rajaa fi baad al ashxaas. Bu àggee ci jëmmam foofu la waxee loolu. May wax nii ne asuufi yuawiluuna kulla shay'in yaqa'u ala athwaabihim xaala dikri bi annahu nabi sallallahu alayhi wa sallam walaw zubabatan. Waaw, ba ca des mooy tuumaal la Suyuti, nee na Suyuti ci jëmmam xarka daa bari ay xarkanam. Nga xam ne Suyuti nga xam ne même borom xam yi nga xam ne ànduñu ak moom sax da ngay gis ne dañ koy kii dañ koy warmaal ndax na mu siiwee ci yeneen fànn yi. Loolu lépp li ma fi tudd daal ak li ma fi tuddut yi nga xam ne xëy na bayu ma ko xel, ñoom Yoro Fatou mën naa moo ko remarqué, man remarqué mu ko, sëñ Medou remarqué moo ko remarqué, wala benn Bachir wala sëñ Xaadim Alxuraan, wallahi moom moo ko wax, Yàlla xam na ko. Te la ca des tamit moo gën a doy waar. Moom nee na tasawuf ci jëmmam dañoo déclaré guerre laa ilaha illallah, maam dañoo déclaré guerre boo xam ne dañoo song laa ilaha illallah ngir xeex ko. Channu hujuman kaasixan ala afdali dikr, noonu la ko waxee carrément. Wax dëgg loolu xoromoo xoromu la, maanaam yii ñuy wax yépp moom moo ko wax. Ba ca des Abdul Qadir Jaylaani mii nga xam ne ay sëriñam ci jëmmam dañ koo baaxal ndax ñoom dañu jàpp ne du sufiyank. Moom ci jëmmam moom nee na daa moom ci kóoyal kéefër yi la bokkoon moom. Loolu moom ci page yu njëkk yi la ko wax moom, mooy bi taaliq ci taarifaat yi. Gis ngeen loolu mu ko tuumaal alfanaa ul mutlaq, après daal koy firi daane Seex Qadir Jaylaani message boobu la bëgg a véhiculer. Ala kulli li ma la wax nii yëpp ak li ma la waxut ak lu la Ibra Faati wax te waxuma la ko la keneen, jàppal ni loolu mi ngi ci téere bi. Bàyyiwul sax téere bi malgré ni ay sufiyanke la ko jagleel, mais bàyyiwul sax biir téere bi ci moom tuumaale ci asaa'ira yi fi mu ne, ndax biir téere bi am na fu mu waxee ne asaa'ira ñoo gëm ne Yàlla daa nekk ci bépp bërëb bi zaatihi. Xam nga téere bi amul benn rasa ak asaa'ira yi, waaye fi mu ne moom da leen a munta muñ, faaw mu laal leen. Waaw, loolu kon loolu moom moo ko wax. Ba ca des xanaa xamoo ne moom wax na sax ne Imam Ghazali am na foo xam daa wax ne ay waay Ghazali ak a neexoon la moo dugal ci xeeti kéefër yi, noonu la ko waxee.
Fa yaa layta aba xaamidin lam yuqhim nafsuhu fi hadihi almatahati suufiya. Abu Hamid ak a neexoon nga bañ a dugg ci yu bon yi. Noonu la ko waxee. C'est-à-dire kon kooku moom jàpp ne kii du jullit. Beneen bi am na foo xam daa wax ne waaw, ñun lan ban njariñ la ñuy xaar ci nguur su mel ni Ghazali, nga xam ne mantiq, maanaam logique, mantiq mooy kiyam. Loolu noonu la ko waxee. Ba ca des te bokk na ci yi gën a leer mooy wax gi mu wax ne ci page 550, wax ne bépp tarixa boo mën di gis, boroom ci kéefër la ko fondé, ci waxdatul wujud la ko fondé. Te bu mu nee moom bu jëfandikoo waxdatul wujud, kéefër lay tekki fa moom. Maanaam ñun dañoo am istilaax. Ñun bu ñu jëfandikoo waxdatul wujud daa am maana, al maana al mahmud wahdu shuhud indana, am bu bon nag boo xam ne tasawuf dem waa tasawuf dañoo dëppoo ci takfiir ña koy def, comme ni ma ko waxee woon ci suba ni Sha'rani toxal na ijmaa bi, ni ko noonu Suyuti ak Kaali al Xawaas ak Imaamul Ghazali ci jëmmam toxal na ijmaa boobu noonu ci al Maqsudul Asna. Waaye de pas al Maqsudul Asna, dama juum, fàtte na téere bi mu ko toxal. Léegi moom page 550 moom nee na bi at tariqatu tijaniya wa gayriha min at turuqi sufiya, tariqa tijaan ak beneen tariqa bu mu mën doon ci sufiyanke yi, buniyat ala wahdatil wujud, pas-pasu kéefar lañ ko kii. Loolu moom moo ko wax. Bi ma waxoon léegi ni moom wax na ko ci, xanaa xamoo ni moom ci jëmmam tuumaal na Ghazali, nee na boo moom ci jëmmam nee na Ghazali ci jamonoom as salibiyuun dañ doon xeex ak jullit yi leen rey, tataar yeeg salibiyuun yi dañ daan, xam nga dañ daan attaqué jullit yi leen rey. Nee na Ghazali dund na Dimashq, nekk na Dimashq, dund fa ab diir, dellu Naysaabuur, te ay téere mos ñoo gis, te jamonoom xeex yooyu doon na am, te mos ñoo gis Ghazali biir ca xeex yooyu. Xam nga docteur loolu nu mu ko firee, dana loolu li ma ko jàppee mooy wahdatu wujud bi mu gëmoon, pas-pasu kéefar bi mu gëmoon, daa gëmoon ne yéefar yi ay yàlla lañ, comme lépp yàlla te yéefar ay yàlla lañ, ko jëru ñuy xeex ak ñoom, moo tax bindu ci. Wallahi noonu la ko waxee. Loolu mi ngi ko wax ci page 568 jàpp 69 jàpp 70, noonu la ko waxee. Xam nga loolu fi ñu daanaka tuuma mu mënut a weesu loolu. Imam Ghazali nee nga yow gisoo benn yoon mu commentaire ci attaqué bi solo bi yu ne doon attaqué jullit ñi, nga ne kon daa jàpp ni yéefar ñi jëmam ay yàlla lañ. Moom noonu fi ni noonu la ko kiiwee. Baax na, maa ngi daanalee foofu. Jërëjëf.
Bisimilah.
Jërëjëf.
Sëñ Xaadim.
Barakallahu fiik.
Maa ngi tuub, am na Boy Ndiaye si suuf.
Waa kay Waa ñëwal xate.
Waaw, Boy Ndiaye si suuf mu ngi fàttali ni am na si téere bi fu muy waxee ni am na benn kilifa tasawuf bu bëggoon dóor taalibeem, daa am cëram bu muy guddal ba mu gudd, def ko yat di ko dóor. Boy Ndiaye, loolu nga doon bind, maa la koy jàngale.
Mais aboy Ubaydullah, yow ban umaya bi ngay saaga nag, xaar ma mbiite la, yow koy duma la jël.
Mite ko, mite ko, mite ko. Maa ngi ziar bu baax sama sëriñ boobu almajnun, sëñ Xaadim, jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Taxawal. Xaara.
Silsila yi moom namaat nañ ko.
Xaara. Xaara. Xaara.
Waaw. Bisimilah.
Ubaydillah mi man la? Ubaydillah mi mooy kan? Ubaydillah mi mooy kan?
Xaw ma kan la sele sànq daal bi nga waxee ba tudd siyan yi ci la nekk fii di leen di saaga waa Banu Umayya rek.
Ah, d'accord. Yow sëñ bi, yow da ngay foo daal. Léegi Ibra Fall, damaa gis ne gëj naa jël kaddu, xam naa nañ ko jox kaddu comme moom lañ doon sargal ci doon ko jaajëfal ci live bi. Damaa gis ne gëj naa jël kaddu boo ko mën a jox kaddu.
Waaw, Ibra Faati, wax nga dëgg kay, après ñu jox Mouhamed Ndaw.
Bismillah Ibra Fall.
Waaw.
Bismillah.
Ibra Faati, yaa ngi fi.
Waaw, maa ngi fi de. Man ab cuuj laa rek bu sëñ Xaadim yéegee sëñ mañ nan lu may waxati kay, ñaanal leen ma mu mel ni ñoom rek di ijjantu ba mën a boole. Waaye daal li fi xew lépp sant yàlla la. Léegi ñun taxawaay bi ñu war a taxaw moom la nit ñi war a xoolaat, comme que ñii amatuñ sago te Sénégal demee na noo xam ne nii nit ñi duñ comprendre, ndax ñoom laay fi waar rek fa la ñu amee ay mbooloo, te ñoom léegi pare nañ pour dem foofa, comme ni ko suñu Xaadim waxee, bu jamono doon jamono rek, suufiyanke bu nekk yaa ngi tal jamono yi ñuy live sax nga dem di tudd yàlla ak waaye yematuñ ci def ay live yi ñoom faaw ñu fekk leen ci live yi nga xam ne wax dëgg yàlla am man de sama yaram nanguwu ko, xanaa kay lu munta ñàkk rek. Léegi nag lu munta ñàkk faaw mu am, waaye buñ yemati ci di fi nekk naan leen waaw salaatul faatiha bi nee nañ voilà, c'est-à-dire sallu alayhi wa sallimu taslima, loolu lépp lu baax la, waaye ñooñu mérito wuñ loolu. Bu doon buñ leen ko leeralee mu leer ci seen nopp ñu bàyyi ko, kon du ñoom ñoo du ñoom ñii ña nekkoon ca WhatsApp ba, ñoom sëñ ma ñun xam na li may wax, ñoom Fadel Ndiaye, ñoom Omar Mbaye, ñooñu Ñoom ñoo ko yëkkati woon. Ñii dañ cee farontu rek di ci kii, xam nga bay la xamul li muy wax, maa ak moom a yem. Ñun nag il faut ñu jëlaat ay matukaay, comme que ñoom dañuy xalaat comme li fi Barahman wax léegi léegi léegi. Nee nañ buñ demee ñun dañuy encaissé rek, mais ñoom buñ encaissé, ñun nañ bañ loolu. Buñ demetee daal, comme que sénégalais ku xam xam ne sénégalais sensibilité daf koo am, maanaam buggut ko rey nit, buggut ko duma nit. Nañ leen wan rey yi nekk ci seen téere yi ba nit ñi xam ne ñii ay say-say lañ. Beneen bi, li ñuy jéem a dàq seen sëriñ si, gisoo tey jii avant may wax dama ne ko yow waxoon nga ne Ibn Taymiya siqa la, mooy ba ngay débat ak Sëñ Xaadim Njaay, ba mu la waxee indil ma wax ji ci waxi Tilimsaani, nga ne ko Ibn Taymiya ko wax te Ibn Taymiya siqa la, ba mu naan ko siqatu na xaw ma lan, xaw ma lay sa siqatu indana, xaw ma nu mu ko waxeet noonu. Dégg nga? Kon ñun nañ sant Yàlla daal ba pare di attaqué, parce que attaqué day am lu muy wane. Sénégalais bi xoolut kii wax na ay aaya wala kii défendre na nii, déedéet, fu gën a sensible la ñuy laal, parce que ñoom dañuy dikk ne la yónnent bi bi mu fi jógee diina yë mat na, ku fi ñëwaat nangam. Xam nga loolu logique la. Léegi logique boobu il faut nga damm ko, briser ko, wan leen ne ñoom ñiy wax lii, boo demee seen téere da nga fa fekk nangam. Waaw, loolu daal il faut mu leer. Maa ngi leen di tuubalaat nag, mu bàyyi ñoom sëñ Mouhamed Xazali ñu jël kàddu. Waaw, sëñ Xaadim, gars yi sargaluñu ma de, man damaa xam.
Xaadim dane ko siqatun hindakum wa da'ifun indana.
Waaw kay, ma ngi noonu. Te pourtant léegi da ngay maa dem ak moom ci live, mu ne ma je m'en fous de Ibn Taymiya. Xam nga ne je m'en fous mooy lan? Sama nangam nekkul ci Ibn Taymiya.
Da koo saaga kay, loolu kay saaga la.
Ab siqa nga naan ko je m'en fous, kon kay kooku nekkatul siqa. Gis nga no lii lañ naafiq wax bu leen arrangé wut bu boobaa, waaye bu leen arrangé kooku waxuma la ab siq. Xoola Ahmas moomu ñu keroog bi ñuy débat, nga xam ne Buxaari li mu ko génneel ci xadis, mu ne par force duñ jël ab xadisam parce que dafa anaana, waaye bañ na ko anaana na ci biir Buxaari bu ne xamatul lu muy wax. Kon ñi wutuñ dëgg, nañ fexe jàllale seen message rek. Message boobu nag il faut ñu arrête, parce que sénégalais surtout gone yi ndaw yi dañoo gëm logique, maanaam dañoo gëm 1 plus 1 égale 2, te xamuñ ne 1 plus 1 égale 2 réalité la ci mathématique, waaye boo demee feneen mën na faa bañ a nekk kii, parce que boo jëlee kaasu ndox sotti ko ci kaasu ndox, benn kaasu ndox lay doon, xanaa kaas bu gën a mag rek, waaye mun ndax ndox moom mënoo koo xaajale.
Vraiment.
Waaw, loolu maanaam daa am loo xam ne nii fii réalité la fi, fee boo demee dootu nekkati réalité. Léegi nag ñoom dañ lay bëgg a teg ci benn réalité boo xam ne nii buñ ko tabaxee day jub lool ci sam xel. Ndax mbir mi dafa xaw a laalaale ay philosophie, man xaw ma, waaye laalatul diine daal, ndax ñoom li ñuy tabax boo xoolee gisoo abibala bi mu yéegee daa njëkk a teg fondement. Fondement mooy yonent bi bi mu fiy jógee diine ja mat na, keneen ku fi ñëwaat di indi nangam loola noona da nga koy tuumaal yonent bi, wax ay kii ba pare nag commencé nag laal salaatul faatiha, nga xam ne kon day def parallélisme bi, maanaam kon da ngay ciy xamee ne ah kon salaatul faatiha daal daa bëgg wax ne nangam ak nangam. Loola ngay daj pour nga daj ko nag, da nga leen yóbbu ci seeni sëriñ, ñoom it ñu wëlbati ko wax ne leen seen sëriñ si liñ def ginnaaw yonent bi, kon lii fan la jóge. Dañ koy nekk di la ko rafetal ci rafetal googu nag ak défendre googu nga leen wan ne kon kay ndekete mbir mi ay wuute la. Yow léegi nii Ibn Taymiya nee na nit ki mën naa wax maa Yàlla anal xaq, te bu ko waxee ci xaal boo xam ne nii dafa nekkoon di tudd Yàlla ak yu mel noonu, fala isma alayhi, du ci am bàkkaar. Léegi gis nga bi mu dikkee ni mu ko rafetalee, dana Ibn Taymiya dane koo xam ne nii bi nga koy wax ànd toog sa xel. Damaa bëgg mu ñëwaatoon Ibn Taymiya az-zuhaad lay wax, ñi dëddu àdduna yi ak aarifina billahi ñooñu
Waaye toos xanaa da ngeen ko envoyé wut gaynde gi yow moo tax mu daal di.
Ah, ci suba. Non, man kay.
Non, sànq toos moo ko si jublu de, maanaam man bi mu posé café rek laa daaw laa gaaw capturé live te xam ne da koy tëbal. Toos ku ko xajal ak a garaaw moo ko si jublu de.
Man nag Damaa gis ne moom affaire diine yi intéressé wu ko de, na live bi jàlla xoo rek.
Moo dafa Énervé wu bi ngeen di wax loolu.
ku ne wax ne gis nga. Man nag gis naa ne xaw naa tarixa yi peut-être.
Loolu mooy li ma waxoon sànq rek. Xam nga ne ay torche yooyu bu ñu demee ba ku sell maanaam
toos lim fi saaga Baye Niass gàmmug daaw mënuma wax nu mu toll, mooy bu ñeseen defee seen mooy mbaar moom bu
Mais suba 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 suba, mais Mama Rabia, suba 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 bu toos ta ànd ak la muy yées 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 yées, bu taalaatee live boo xam ne leer na la nañ ñi nit ña fay daje bari nañ te nit mën na faa réeri.
Waa doo def pour mu ngir moom da ngay def pour leeral ñeneen ñi, mais bu doon moom kese kay kenn du fa dem.
Na dem de, na dem de.
Suba nag dama am examen anglais, yow moom suba bay boo nga waaj yow yéeg wala sëñ mañ ñoom.
Kooku moom
Suba dama am examen.
Ah, suba examen anglais, ndeysaan, yal na la suñ borom suba sëñ Xaadim mooy ñëw.
Gisoo li may wax nii yëpp maa ngi
Man kay damay daw.
Saa leçon. Gisoo li may wax nii yëpp maa ngi jàkkaarloo saa leçon nii di jàng. Waaye daal
Ndeysaan, yal na la suñ borom lii dimbali.
Maanaam leen ma de anglais bii daal la des ma jot saay lijaasa.
Si barke Yonent
Bu ma jotee saay lijaasa nag, lu waay wax ma dugg ci.
Macha Allah, yàlla na Yàlla sotal ko rek, yàlla na Yàlla sotal ko, yàlla na Yàlla sotal ko, yàlla na Yàlla sotal ko, yàlla na Yàlla sotal ko.
Di nga ko jot sax incha Allah.
Amin, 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 amin. Kon daal maa ngi tuub foofu di daane foofu kàddu yi.
Ñu
Kon sëñ Mouhamed Xazali mi tamit jàmbaar la joo xam ne nii xam naa ne bu fi yàggee tuuti dina yëngal daxaw bi moom, ndax moom da ngay wax ab téere mu ne la xaaral ma téléchargé ko léegi, téléchargé ko liir ko. Am na jot, xam naa ne ko mel ni si Xaarim Njaay ñoom bu ñu amoon jot moom danañ ko jox ay téere yu bëri mu ngànnaayoo ko. Jërëjëf. Bismillah.
Ndeysaan, am na solo Ibra Faati, yow tamit merci. Mouhamad Al Ghazali, Mouhamad Ndaw.
Waaw.
Sama turandoo moo la gën a doon waa tasawuf de, sama turandoo moo la gën a doon waa tasawuf, moo gën a doon waa tasawuf sa turandoo. Ñëwal, ñëwal, ahlan wa sahlan.
Jàmbaar la woon de moom. Maa ngi leen di ziare bu baax, di ziare kilifa yi Khalil Rahman Touba ak Xavi do Majnun Layla Obayda Rabbi, sama sëriñ Moustapha, maa ngi ziare Maas. Waaw, ñu ngi leen teewlu waxtaan bi ci suuf li. Wax dëgg Yàlla, li ngeen fi wax lépp lépp, macha Allah, am na solo. Waaye damay ñëwee ci fi Abdou Khalil Rahman daanelee sànq rek, muy xam nga gars yi tere nañ man ñu ne ma bañ a ñàkk a wax ci wàllum li nga xam ne boo ko waxee mën nañ li see wedde yu mel noonu. Man dama jàpp ne bindu mag yi ñuy layalee ci panelu wahaabi yu ne yi, man tamit bu fekkee ni tamit mën naa ñaan loolu ñu may ma ko tamit, ñu bañ di fa dem di layalee kataba yu Sëñ Tuubaa bind, wala la nekk sa Jawaahirul Maani, wala la Cheikhul Islam bind si Kaashiful Albas. Li tax ma wax loolu mooy gis nga bind mag ñi mën nañoo bind tey ji exemple kataba, nga jàpp ni kataba lañ ci jublu te alors que du kataba lañ ci jublu. Ndax dafa am loo xam ne du sharia moo koy àtte, am na loo xam ne xaqiqa wala tasawuf moo koy àtte. Léegi tey ji exemple rek laay joxe, kataba yi Sëñ Tuubaa wax, bu ko bayloo firee bind na, loolu erreur la, loolu erreur la. Ndax ñëpp ñi jàng ilmul usul xam nañ li ñuy tuddee al lafzu al mustarak. Benn baat dina ñëw di firi ay maani yu bari, li si mel ne lafzu al ayn. Al aynu dina firi bët, al aynu dina firi dex, comme ni ko Yàlla waxee fiiha aynun jaariya. Al aynu foofu doo ko firee bët. Yàlla waxaat na al aynu bil ayn wa nafsu bin nafs, comme ni ko indee ci aaya bi mooy ayatul qisaas. Te foofu li muy firi foofu mooy bët. Te tey ji lafzu kataba boo demee si Alxuraan tamit am na feneen fu mu fay firee lu bokkut ak bind na. Boo demee sotu Baqara, Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyaam, kutiba te mu nekk fi'lu maadi mabni lil majhul. Fi'lu maadi bu fekkee mabni bi day nekk kataba, comme ni ko bokkee jàngee rek ci sarf, mabni lil majhul bi nekk kutiba. Te foofu lu muy firi mooy farataal. Dafa am loo xam ne Yàllaa ko dogal ci moom. Léegi ñun nag bu fekkee ni dañoo bëgg a dem ci foofu noonu lay lefa Jawaahirul Maani, man damay jàpp ne ñun dañuy def erreur bu mag a mag a mag a mag, parce que la ñuy bëgg a layal foofu noonu te ñi nga xam ne gëmuñu xaqiiqa, gëmuñu ko. Ndax wuykat ba dafa waxoon ne ilmu tasawufi laysa ilmun yaarifuhu axu fatinatin bil xaqi maaruf wa laysa yudrikuhu man laa yushaahiduhu fa kayfa yushaahidu daw u shamsi makfuufun. Gis nga ki nga xam ne gumba la, kooku mënta gis leeru jant gi. Waxaabi yu ne ay gumba lañ, fii qulubihim maradun fa zaadahum llahu marada summun bukmun umyun fa hum laa yarji'un. Bu leen jàpp ne aaya yooyu si yéeféer kese lay wax, déedéet. Dafa am benn qaayida bu usul yoone di faral di wax. Dañ ne al ibra bi umumi lafz laa bi xusuusi asabab. Su ma jumul ba kii bi xaayida noonu la ñëwee, bu fekkee fàtte moo ko bi maanaa si olof mu ko bëggee firee mooy lafz mun na ñëw, exemple Yàlla ne tabbat yada abi lahabin, waaye bul jàpp ni ci abi lahab rek la wàcc de, waaye képp ku jëf La Abi Lahab jëf, da ngay dugg ci biir aaya bi, da ngay dugg ci biir aaya boobee. Kon ñun ñi ñuy dem di waxtaanal ay mahjub lañ, ñooñu ay mahjub lañ. Buñ bëggee layal mbindum sëñ bi bi nga xam ne fa may waxee moom rek a xam, ñu bëgg koo layalee ci ñi nga xam ne ay mahjub lañ, su boobaa erreur day am. Léegi man ma bëggoon boo jëlee téere kii rek nu mu tudd wahaabi yu ne kase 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 rek, ñun loolu war nañ koo mën a yóbbu seen panel yi ñu waxtaanee ko. Bu fekkee ne dañoo indil benn xasida bu nekk si Jawaahirul Maani wala nangam nangam, ñun am nañ ay téere yu bëri yu si mel ni an nuqulu shar'iyya fi raddi ala al wahabiya, as-sawaa'iqul ilahiya mu ngi fi, fitnatul wahabiya mu ngi fi, as-salafiyatul wahabiya afkaaruha asasiya wa juzuriha mu ngi fi, takfirul wahabi li umumil ummati muhammadiya mu ngi fi, fadaihul wahabiya mu ngi fi, bidaatu salafiyatu wahabiya mu ngi fi, adilla wasaiqu fadaihul wahabiya mu ngi fi, al anwaaru al imaniya fi tamsi dalalatil wahabiya mu ngi fi, al minahul ilahiya fi tamsi dalalatil wahabiya mu ngi fi. Li yëpp 10 téere yëpp ay téere la yoo xam ne buñ fa duggee incha allah dinañ fa gis ay erreur yu garaaw a garaaw yoo xam ne war nañ koo mën a yóbbul wahaabi yu ne ñu waxtaan si. Comme li Xalilu wax Rahman wax noonu sànq rek, comme ñu bañ a dem foofu noonu ñuy proposer ay débat yoo xam ne ñu ñoom fi ba suba duñ ci dëpp, waaye lañ ciy jublu dañ ko si am par force, dañ koy am par force, loolu ama sikki sàkka. Parce que am na foo xam ne ñun mënuñu koo layal ba mu leer, déedéet, loolu foog mu leer. Xam-xamu xaqiqa du nekkul ne si wahaabi yu ne lañ koy leeralee mu leer, loolu moom amul benn sikki sàkk. Léegi tey jii man dajale naa ci gëstu bidaa yi nga xam ne wahaabi yu ne dajale nañ ko 70 wala lu ko ëpp ci ay bidaa yoo xam ne wahaabi yu ne ñoo ko créé. Loolu maa ngi ak moom, temps laa amul moo tax def ma ci vidéo, waaye 70 wala lu ko ëpp yor naa ko loo xam ne ay bidaa la yoo xam ne wahaabi yu ne ci jëmu boppam si seen kutub yi tamit ñoom ñoo ko indi. Kon fi may kii rek, fi may daanele rek mooy loolu daal laa amoon loo xam ne bëggoon naa ko yokk ci ca wax ji. Waaye dama xam ne bu fekkee ni ñoo ngi yem si téere sëñ bi wala si téere keneen ak keneen, du ñu xam dëgg bi fu mu féetee dëgg-dëgg. Xam nga lu tax wahaabi yu ne jànguñu? Man bi ma defee sama jàngat laa xam ni jànguñu, parce que rarement nga dégg ñu xuus ci xam-xam. Doo dégg ilmul usul, doo dégg ilmul kalaam, doo dégg mantiq, doo fa dégg falsafa, doo fa dégg balaaxa, doo fa dégg arud, doo fa dégg looy dégg kataba jawaahiru maani, kataba jawaahiru maani, kataba jawaahiru maani. Ba kañ, ba kañ? Donte ne nag yàgguma fi, waaye man bi ma fi dalee ñëw ba léegi loolu rek laa fi presque lu si ëpp lu laa fi dégg. Li ñu fa war a layal bëri na, li ñu fa war a layal ci téere yi yàlla xam ne ni bëri na, li ñu war a waxtaanee ci xam-xam bëri na. Te ku nekk su boobaa sax wahabi yun bi mun na jëriñ ci sufiyanke bi, sufiyanke mun na jëriñ ci wahabi yun bi, ndax sufiyanke amul problème boobu noonu. Man daal foofu daal laa amoon lu may kii rek di tuub di jégalu kàddu yi bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tuub tamit bu wér.
Ah, Mouhamed, am na solo de. Lii li nga wax nii de bon dañ kaa def, mais farak seytaane ngir yàlla bàyyi laay fa kooku te am xam-xam. Farak seytaane moom nga dem fa toog fa di ko may visibilité. Man ba xam si ba ñu amee ay vues ni ma leen koy iñaanee, moom Ibra Faat di fa def débat, Sofiyanke yi tapote laa yemal, dama siy fiir billaahi. Ibra Faat bu faree def débat, Sofiyanke yi di tapote, day mel ne sama xol bi lañ teg ab gaz rek di fa toog. Dama naan leen bu kenn
Maa ngi amoon lu nga bëgg a commentaire sànq ci waxi Ibra Faty ci ak waxi Birama ci.
Ñëwal, ñëwal.
Maanaam comme ñoom après nga jox Touba man fàtt naa loolu de, maas mbii moo ma joxoon kàddu gi te man fàtte ko ma fàtt di ma sëñ maas, bismillah maas. Maa ngi tuub de, maas jox la xaw ma maas, bismillah.
Sëñ Xaadim, maas joxaane la, maas joxaane, maas joxaane. Waaye man duma wax seen kaw, yéen kay maa leen déglu. Mouhamed moom rafetlu naa kàddu yi, li ma xam na solo de trop sax. Mouhamed Ndaw, man Mouhamed sax wallaahi keroog laa dégg muy wax rek, mais man Mouhamed murit sax laa ko tegoon, waaye keroog laa dégg muy wax mu leer na la kii moom tasawuf rek moo ko ñor, ñëpp la yemale. Nit ku baax la. Maa leen di déglu rek. Man li ma bëgg a wax après lu ndaw la rek, mais yéen li ngeen a xam-xam la, su ma leen daggee du amati kii, mën naa sax jaxase leen, àggale leen incha allah. Maa leen di déglu.
Déedéet, waxal, waxal yow kay fi mu ne nii moom tarkal la moom kay maa ngi tuub, man kay maa def erreur rek. Waxal, bismillah.
Kon Waaw, juste man damay Gërëm Ibra Faati rek ak ku mel na yow.
maas, bismillah.
Yow sa débat yeeg baylo yëpp kii naa ko, déglu naa ko, liñ teg iraada. Ngeen di ay borom xam-xam yu kenn munta weddi. Waaw, am xam ngi, am ngeen am xam-xamu àdduna, am xam-xam yi ne ci téere yi. Parce que boo seetloo li may wax Ibra Faati chaque fois, dal gi ci moom bu duggee ci débat yi ak yar bi nga xamante ne léeg-léeg gars yi sa mbaxloo mu tëj micro am bañ pare, léeg-léeg sax damay dégg maa ay waay te ngaa gore bi nga xam ne dama tëj sa micro. Waaye da ngay gis ne dal googu ak yar bi mooy tax xam-xamam di feeñ. Damay joxe exemple, man yàgg naa suivre ay, yàgg naa déglu débat sufiyanke yi ak ñii di tuddee seen bopp ahlul sunna wal jamaa ca jamonoy Sidy Lamine Niass bi mu koy organiser Wal Fajri, nga xam ne sax si la docteur Khadim Bousso feeñe, ndax ci tribune bi la daan toog, léeg-léeg mu jox ko kàddu. Li ma lay xam ni ay 2010 la, 2010, 2009, xam nga loolu yàgg na, yàgg naa leen seetaan ci ay docteur Abdoulahad Sané, Moustapha Sylla, xamu fu mu ne sax, sëñ Moustapha Sylla nga xam ne jaar na ci ëttu islam bi Cheikh Tidiane bi tey di def. Yow mii sëñ Xaadim jaar nga fa, seetaan naa la, seetaan nga def fa benn kii bu am solo sax. Su ma juumul sax fa laa la njëkk a gisee de, su ma juumul foofu laa la njëkk a gisee. Nga xam ma ni ak docteur Modou Kama Thiaw, Abdoulahad Sané, su ma limee damay juum, mais bari nañ ñu daan jàmmaar ak ñoom. Mais da ngay gis ñooñu ñëpp dañoo dem ba mu yàgg ñiñ doon debal ci
Mais yow kii Mass Modou Kama Thiaw moom fu mu nekk léegi? Man dama ko daan gis YouTube, mais léegi nekkatul foofu de, xanaa daa bàyyi réseau yi.
Mu ngi YouTube ba léegi. Bi ma ko mujjee gis ci gàmmu gi, gis naa ko seetaan vidéo bu am solo sax, boo ko kiyee muy def seede ci benn cheikh ku ko seet si woon, xamu moo ko seeti woon. Mi ngi ci ba léegi. Moom jàmbaar la, boroom xam-xam la, jàmbaar la moom. Moo tax sax ma dootuma kii Cheikh Mbacke Sakho, ndax seen débat bi ba ñaari débat yi ñu doon def ëttu islam bi ci la ñëw wane Cheikh Mbacke Sakho mooy kan vraiment. Da ko wane ne kii moom pas-pas bi moom baaxul. Xaw ma nag nan la mën a def ba lonk xale yim lonk noonu ñu topp ko naan ay coraniste coraniste. Maa ngi tolloon ci ñoom dañoo mujj gis nga ñooñu ñu doon débat ci télé yi, dañ leen a mujj bàyyee espace bi, ñoom retiré wu, comme ku mel ne ñoom Alpha Baye ak ay Mourtada Gueye ak ñeneen ak ñeneen, dañoo mujj retiré wu parce que li sëñ Xaadim doon wax léegi, ndax ñoom dañoo yëmul rek ci ay sa sëriñ moo bind lii wala lii. Ñoom dañ doon débat ci xam-xam en général, muy addis, muy fiq, muy leneen ak leneen. Nga xamante ne ni ci ngay xamee ne wahabit yi ngay gis ni même ñoom ñi jàpp seen ay borom xam-xam, muy ay Omar Diallo ak ñeneen ak ñeneen, seen xam-xam dafa limité, dafa limité de trop. Loolu boo amee xel rek da nga koy xam ci débat yi. Léegi nag kantaa ñii fi nekk nii, xam nga tey bu Ibra Faati di débat ak kii Xaadimul Quran ñi débat, ki nga xamante ne moo ci gën a rëy làmmiñ, gën a dof, gën a ndekete moom li muy liir en français la koy liir, muy imam. Xam nga léegi loolu beneen problème la. Yow munoo ñëw Ibra Faati ak Xaadimul Quran di débat ak koo xam ne yow li ngay liir français nga koy liir, ñu ngi ko bind ci arab, yow français nga koy liir. Yow naka nga mën a débat koo xamante ne nii, waxuma la sax yow, mais ñi ëpp xam-xam ci sa daxwa bi, ñii ñoo leen ëpp xam-xam, wala boog mën nañ leen a méngale. Yow mënoo liir ferewu iji li ngay nga bëgg a débat ak ñoom. Xam nga loolu luñ war a di feeñal la. Parce que sànq man pour man Ibra Faati waroon naa taxaw foofu bi mu gisee sa waay yor téléphone bi nii ñu bind ko en français, waroon naa taxaw foofu nag, ndax loolu luñ waroon na leeral la, mu xam ne kii amul niveau débat ak ñoom. Beneen bi ci topp, maa ngi dégg Ibra Faati am na ku yéeg fi naan la changer méthode bi ngay débat nii. Man yàgg naa seetaan débat Sufiyanke ak kii, noonu la ñuy débat ñoom. Jërul saaga, jërul mer, jërul yàkkamti.
Non, changé kay yàlla tere Déedéet, xanaa non, xanaa Xaadim Xuraan lañ doon wax de.
jërul jaay affaire de bandi. Bu ko changé.
Non, góobu ne Ibra Faat lay ñëw.
Non, même dégg naa sax sa waay ci li ma jàpp, loolu sama dégg-dégg la, mais dafa mel ne jamul Ibra Faati direct, mais da leen a bëgg a xambu ci yooyu. Buñ ko def, gis nga kuy fen da nga koy déglu.
Ah baat dëgg Moom day lii waa day sensibiliser rek.
Kuy fen Déglu ko rek. Waaw, koo xam ne day comme ay bayloog ñi ñuy def, dañuy fen rek di dajale, déglu leen bañ pare, jëlal sa temps nécessaire, jërul wax. Buñ paree lañ teg nga dajji fal. Te Ibra Faati du génn objectif débat bi. Gis nga Ibra Faati, chaque fois li ñuy débat lay teg, bay la day ne fee wax ba pare, mu ne ko yow da ngaa fenal sama sëriñ, lii nga waxoon dellusi ci lii nga indi ko wala nga wax nga kii. Bu ko defee nit ñi, même boo tardé débat bi, fekk woo commencement bi, da ngay xam ne débat bi lii moo ko tax a jóg.
Léegi nag kantaa yeneen yi muy lëntal, comme ni ngay def léeg-léeg mu wax ko ba pare nga sax cabaxal ko benn ne ko sa sëriñ nee na nangam ak nangam. Moom buy ridiculiser sëriñam di ko saaga, loolu nit ñi ñi am xel mën nañ cee jàngee lu bari, mën nañoo xam ne kii dëgg ko taxu koo jug. Parce que man seen laay damay dégg bu ñuy wax Ibnu Taymiya dañuy wax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya la ñuy wax, Cheikh al Islam Ibnu Taymiya la ñuy wax, di indi ay bindam, di indi xam-xamam, di ko teg, di ko tasaare. Donc kooku bu taxawee di wax je m'en fous de lui, je m'en fous de Ibnu Taymiya, boo amee xel benn di nga xam ne kii kon xam-xam taxu koo jug, ba pare tënkuwul ci dara, nit ko amul kilifa la, di wër di fen, am lu mu bañ loo xam ne dafa boo leen dégloo da ngay xam ne ñii bëgguñu tasawuf, bëgguñu mag ñi, wala boog yàq nañ seen bopp ba nga xamante ne jàpp nañ ni ñoom mag ñi ci liñ nekk du dara. Léegi ñoom dañoo war a ñëw pour indi leneen lu bees, te ñoom liñ fiy indi beesut, yàgg na fi. Man duma xale, yàgg naa, xam naa li ma leen di wax bu baax. Gis nga liñ fi indi nii, am nañu dëkk biir Touba, bokk ci njabootu sëñ Touba ba pare, mën naa wax parce que ay sët lañu wala ne am pas-pas boobu. Da nga koy xool ci docteur Khadim Mbacke Ifan, nëbbatuwut, pourtant nëbbatuwul, du Touba la ne woon, tëj nañ fi sax jumaam, tëjuñ ko, dañ ko nangu jox ko keneen. Te pourtant ñoo ñëpp Touba lañ jàng. Am dañ ñoo xam ne Serigne Mourtala moo leen sax génne ñu dem jàngi. Biñ demee ñu dugg ci yeneen pas-pas, ndax ñii alali àdduna moo tax, ñii ay poste moo tax ñu dugg ci loolu. Loolu Sidy Lamine mos na koo leeral. Alali àdduna ñu ci bëree bëri, Cheikh Awa Balla Gueye, xaw ma xam ngeen koom déet, mus na koo leeral ba wax ne ñoom lettre yi ñu daan bind naar yi di laaj ay financement, suñ ko mosaan di bind, moom fële lay toog, da ngay pare rek mu ne la xam naa li na ci lettre bi, nga ne ko lu ci ne, mu wax la ko, nga naan xanaa da ngaa am baatin, xanaa da ngaa am, mu ne non non, parce que damaa yàgg fekke ngeen koy bind, kon xam naa li ngeen ciy bind. Ñooñu ñëpp foofu lañ jëlee pas-pas bi nga xam ne ay doctrine la yoo xamante ne ni ñun dafa am ci loo xam ne dañ ñu cee yar, nàmpatal ñu ci ba pare nag ñu kenn mënuñu cee génne, ndax ñun ñii ñëpp nga xam dañuy dund tasawuf àgg nañ ci pas-pas, suñ pas-pas foo xamante wallahi azim gaw ma ne nit mën naa ñëw di ñu fëkk ci di ñu génne ci liñ ne. Donc nag comme liñ ne ñoo yéen Yàlla jiital na leen fii, ngeen am xam-xam war koo tasaare, méthode bi ngeen di doxee nii bu leen ci kenn génne. Dee leen dugg ci débat yi, amul ay tons day saaga, na saaga ba mille fois. Xam nga lu ñu fa intéressé ñoom, bu ñu fa duggee, comme ñoom mënuñu am 10 personnes, tons day dajale 4000 personnes. Buñ ne waa cëpp, buñ lonkee Xalilu Rahmaan na dem, bu fa fekkee baylo muy fen na teey ba mu pare, lu mu fa fen mu dajj ko sànni fële. Su fa fekkee Abibalaay moom Zarko, lu mu fa teg mu lu mu fa kii ak imaam moom jërul ngeen débat parce que amul xam-xam, moom amul xaggat. Xam nga koo xam ne yow français ngay lire, vraiment waroon naa am gàcce boobu sax. Muy de muy Californie, muy ba ci Pape Mbaye sax bu taaroon live ñu yéeg fa dugg leen, parce que li yéen Pape Mbaye taxu leen a jóg. Leen tax a jóg mooy leeralal taalibe yi ne ñun ci liñ ne lu dëgër la, ñii li ñuy wax du xam-xam, mbañeel la, wala boog même bu dee xam-xam la ñoo ko nuróole, dañoo nëbbu seen bos ñëw bëgg a feeñal lii ba pare bëgg koo yàq, te pourtant lépp lépp benn la. Beneen fi may daanelee nag, tama bëgg ngeen bàyyi ci xel, mooy sëñ Xaadim, yow ak Xalilu Rahman ak Muhammad ak dof bu xelu bi yeeg sëñ Seexuna ak yooyu, seetlu leen ne yéen xam naa xam ngeen weekend yi muy vendredi, samedi, dimanche, waxaa bi yi dañuy am kuñ jël, soit Cheikh Tidiane wala Serigne Touba wala keneen, tasaare ko seen panel, def 100 panel ba ci boo yi nga xam ne xamuñu dara, dañuy fexe rek ñoom nañuy kii. Gis nga nag, boo leen bu kenn duggee bëgg leen a kepp, dañuy gaaw woo baylo mu daw yéeg. Xam nga démb rek gis naa ko, booy boobu ñuy mujj démasqué, muy booy Fall la xawma tam dëkk te kii axiru def ko profil, dañ koo samp, am benn ku fa kilifa gu fa njëkk a nekk di ko défendre, di ko kii, di ko accompagner. Biñ demee ba am ku yéeg, xam naa dañ ko xam, ñu xam ne kii lott nañ ko tontu ko ci xam-xam, ñu dem indi baylo. Baylo commencé dikk di ko defee ñàkk fayda ay tarifaat yi. Man damaa mujj yéeg sax, mu naa ma tarifaat yi su ma taree muy commencé di génn ay kii, ma ne ko yow defal ndànk, sa yi ngay def ni mel na ku saf day nii. Waxuma ko saf day sax parce que du ma saaga man, waaye xam naa ne yooyu yëpp affaire de jéem a minimiser nit la, te man yooyu safuma sax. Li ma ci bëgg a wax mooy ñoo loolu noonu, yéen tamit war nañoo xool ñun nuñ koy contrer. Jongante wuñu ak ñoom nag, ñoom mënuñoo wàññi ci may sëñ Touba dara, wala ci El Hadji Malick Sy wala Cheikh Tidiane, mënuñ cee wàññi lu toll ne tarfatalay, mënul ne, c'est impossible. Ñu leen ëppoon xam-xam jéem nañ ko te mënuñ ko. Waaye nag da ngay gis ne am na xale yoo xam ne dañ leen réeral ci loolu, parce que keroog, baa leen ma su ma dee guddal, gis naa info Mu jël ay vidéo yoo xam ne dañ koo dagg, ndax vidéo Baye Ndianda bi mu teg seetaan naa ko, ak beneen bi waa ji wax seetaan naa ci yu bëri yoo xam ne moo ko seetaan dafa yàgg sax saa dat, ñu dagg ko dagg ko daggin boo xam ba pare teg ci benn musique bu triste nga xam ne suy wax booy déglu mu kepp ñetti booy mook imam. Benn booy bi dafa déglu kii ba pare mu ne ah man de amatuma lu wax, wàcce ma. Mu leen ne ko buñ ko jëlee ci suuf mën nañu yàqalam, te pourtant 90% kii bi lu dul isbu bi doon wax naan sëñ Tuubaa moo sàkk Yàlla, te kooku sëñ Sidi Muxtaar moo ko woo mu tuub jéggalu, mu ne ko demal nga jàngi te nga génn ci yi ñëpp di ko gis Sénégal. Mais gis nga loolu ñi ngi koy delloo si waat, loo xam ne ça date 2015 xaw ma 2014, ñu ngi koy delloo si waat ci chaîne bi pour di ci jaxase xelu nit ñi. Loolu tamit jar na di leeral gars yi bu ñu ko gisee ñu jox ko ku mel ne Xalilu Rahman wala keneen, même bu tegul vidéo yi sax mu comme ñi ngi koy suivre, xale yi bàyyi ci xel tey bañ a def laay bu tëb ñu yéeg ci di jéem a débat. Man heure bu ma yéegee rek gis naa ko ñu fay sonal, parce que damay metti. Yow amoo xam-xam, jàngoo, yamal ci Xalilu Rahman mii nga déglu ko mu wax li sëñ Tuubaa wax ak Muhammad ak keneen ak keneen. Mais munoo fuñ kii nga yéeg ñu kepp la foofu nekk 10 personnes, ma sekk ne fee di saaga réew ba dof, farak Yàlla nekk fee, keneen ak keneen ne fee, ñuy wax ay wax yoo xam ne kenn xamu ko. Yow doo mën a, yow amoo benn argument dul après da ngay saaga wàcc, bu ko defee ñu ree na ah nii lañ mel, amuñu xam-xam. Maa ngi jégalu baax na si guddal bi, maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu sëñ Xaadim.
Am na solo de. Da man Habibala su ma ko xalaatee rek damay découragé wu ci àdduna. Habibala gratuit lay joxe information. Sëñ Xaadim Sylla wala Xaadim Njaay day continuer. Xaadim Njaay daa jàpp. Kon sëñ Xaadim Sylla ñu ngi lay nuyu après.
Waaw, léegi Xaadim Sylla, Mouhamed Moustapha Sylla mi xam naa ne après xaw na fi yàgg.
ñëwal ñëwal.
Sëñ Xaadim Sylla maa ngi lay ziar baax, gis naa la gis naa la gis ñu tuub bu baax a
Non, man xaritu Xaadim
ak Touba ma ca kaw.
Ah kii ale Xaadim sa Taalibe bi Zarko.
Touba boobu waaw.
Non, Habibala dafa garaaw.
No bàyyi leen ngeen wax Zarko nag, kooku Habiballah la tudd, moom du saaga. Moom xëy na léegi-léegi li muy askan léegi li muy
nga ne du saaga Kaasifu Albaas li si wax.
Ah déet, bo loolu ndaw la lan lam def Cheikh Ahmad Tidiane Sy nag mooy suñu débat ba mu ne ko day saxal wahdatul wujud, ma ne ko page boo indi naa fi génn liy daj wahdatul wujud. Moom malgré ne day wax ay bomb lay wax yoo xam ne fi mu ne du ko mën a layal, da ciy dugg du ci génn, waaye nag moom daa bokkut ak ñoom.
du bàyyi xel li muy wax, moom dafa
Ñee nag dañoo réew.
Day nelaw.
Léegi problème bi mooy ñee dañoo kii. Xam naa daal li ma ci dolli commentaire rek, mais li ma ci dolli commentaire rek mooy comme ñoom àgg nañ ci naan ay buñ ñu dugal ci Ibn Taymiya ak yooyu, te man dama lay wax ne la waxuma la honnêteté, maanaam bépp njombe woo xam ne ñi ngi gis nit kuy askanoo ci tasawuf di ko def. Xam nga loolu am na ñoo xam ne dañuy askanoo tasawuf mais xàmme wuñ maanaam bu ñu bojj ak bu ñu boxoñ, waaw, te dañuy askanoo ci tasawuf. Maam ñoo xam ne ñoom xamuñ sax lu xew moom, xamuñ la xew, yëguñ lu xew moom. Léeg-léeg nga gis leen ñuy def ay mbir yoo xam ne ñoom ñàkk xam moo leen ci yóbbu. Man ne leen lépp lu ngeen gis awaam mun naas, ñi nga xam ne ay awaam lañ di ko pratiquer, maanaam lu ko gën a pire gën koo ñànk mi ngi ci téere yi adiya u salafiyya, ba pare ñu daal di koy làq teg ci biir. Kon ñoom àgg nañ ci léegi buñ ñu dugal ci ay Ibn Taymiya ak yooyu, loolu day firndeel ni la muy firndeel mooy ndeke ndax maanaam fañ taxaw di mobiliser wu di wax ne waaw fii waruñ ñu fee dugal, waruñ ñu indi fii, day firndeel ne foofu daa baaxut, foofu daf leen arrangé wut. Moo tax loolu li nga ciy gën a jàngatee rek mooy da ngay gën a xam ne mbir mi dëgg nekk mi ngi ci seen téere yi. Moo tax Ibra Faati vidéo yi muy def, man bëri na ñu may woo téléphone ñoo xam dañ naan ma moom ci seen téere yi lay dugg, nga xam ne wax jax loolu lañ may wax, waaw moom seen téere yooyu nangam. Ibra Faati bi Yàlla xam na ko, man dama koy wax danaa ko man ñi may woo sax, ñi may woo di ma laaj numéro am te joxuma ko Ibra, te joxuma leen numéro Ibra Faati, kenn xamu nañu toll. Mais buñ ma wooyee ñu bari na ma moom ci téere, li ma ci neex mooy ci téere gaa yi lay dugg. C'est-à-dire loolu lay firndeel ni kon maanaam bokk na ci point yi gën a baax mooy téere wahabi yi buñ ko mës a wan ginnaaw moom. Maanaam ku ko jàngutoon jar na nga jàng ko, na nga ko jàng, te jàng it na nga ci yéene, boo ci gisee lu am njariñ nga jariñoo ko. Jàng rek ngir yéene cee xam mën haj bi, da nga ci gis ajabal ujaab, Yàlla xam na ko, da nga ci gis ajabal ujaab. Moo tax Léegi-léegi nga bett leen te beneen problème bi ñu amaat mooy ñoom fi mu ni te seen téere sëriñ dañ koo xamul, dañ koo umpale. Exemple, wahdatul wujud bi ñu doon jël, bi ma ci waxtaan ak Habiba la di ci waxtaan di ci waxtaan, man ko xanaa xamoon ni yéen ci seen jëmm ni ngeen saxalee wahdatul wujud, maanaam way dëng yi sax saxalee wuñ ko noonu noonu. Ñi nga xam dañoo dëng te saxal wahdatul wujud bil maana al mazmum sax saxaluñ loola. Waaw, mun ma ci naka mu ne yéen ni ngeen ko saxalee dafa doy waar. Yéen moom da ngeen koo saxal saxal, yéen da ngeen saxal xulul. Te problème bi mooy lawazimu aqida salafiya mooy ñoom dañoo xamul ne fi mu ne ni ñoom ay xulul yi lañ. Maa ngi ko wax benn bis, ma ne ko fi mu ne yéen a ngi tuumaal Xalaaj, doonte seen sëriñ Cheikh Lam Taymi wedd na loolu ci ne Xalaaj liñ ko tuumaal wérut. Yéen a ngi tuumaal moom daa gëmoon xulul, daa gëmoon xulul xaaliq ala al maxluq, mooy jëmee suñu borom ji azza wa jal day wàcc defam. Waaye man leen, waaye yéen nag ci seen jëmm da ngeen gëm xulul, mujj ngeen gëm xulul te yëgoo leen ko, ndax ci nusulullahi azza wa jal suñu borom wàcc day wàcc. Xam nga ñoom ci seen manhaj bi dañ leen tere taawil, dañ leen tere tafwidul maana, comme ñoom ñëpp, comme Ibnu Uthaymin ni mu koy waxee ci sharhul wasitiya, wax ne jëmmi suñu borom ji moom moo naan joddu ci asamaan si pare toog ca aras ja. Mais yéen comme gëm ngeen ni suñu borom day wàcc bi daatihi bi duni tawilin wala tafwid ala zahirihi, comme ni ko Ibnu Uthaymin di waxee ak Ibnu Jabrin, wax ne suñu borom jëmm ji jëmmam mooy rogaatal ba ñëw ci asamaan si. Kon kay yéen saxal ngeen xulul xaaliqi ala al maxluq. Moo tax benn bis ba ma ciy niqaas ak sunna sunnit, niqaas naa sunna sunnit boo xam ne mi ngi ci telegram boobu, dañ ci doon niqaas WhatsApp, ñaari jotaay la. Non, boobu nag moom xanaa daa soog lu mu attanut. Ma ne ko fi mu ne yow lam moo la teqaleeg albayaaniya? Ndax albayaaniya ñoom dañoo xam ne suñu borom azza wa jal day wàcc mbindeefam. Yow ñoom dañoo orienté jëmmi suñu borom ji azza wa jal ci bayaan ibni Samaan, yow nga orienté ko ci asamaan si. Lam moo la teqaleeg al muqannaiyatu, kuréel boobu nga xam ne dañu wax ne suñu borom azza day wàcc ci ahlu bayt nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jëmm ji jëmmam mooy ñëw, jëmmi suñu borom mooy ñëw dugg ci biir jëmm ja carrément dugg ca. La moo la teqale ak ñoom? Boo demee ci téere yi ñu taalif ci alfiraq ni Bagdaadi ak alfarq bayna alfiraq li Bagdaadi wala alfisal ibn Hazm, borom xam bu ñuy lim ñi nga kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo daan wax suñu borom azza wa jalla jëmm ji day wàcc mbindeef, boo xoolee man li ma ci istiqra fukk kuréel ak benn la. Ba ne ko fi ne ni yow bu fekkee pas-pas bii nga yor fi ne yaay fukkeelu kuréel ak ñaar. Foofu li wane ne maanaam seeni téere ay tawaam moo fa nekk, ay taam moo fa nekk, ay toj-toj moo fa nekk, ay njombe fa nekk. Léegi nag ñoom dañ koy daal di nëbb, ndax di nga fekk seen téere ñu naan la suñu borom bi azza wa jal dagan na ci àqam mu laalanteeg sobe yi nekk ci suuf, loolu jomb ci àq Yàlla. Xam nga loolu Ibnu Taymiya moo koy wax ci bayaan talbis jahmiya fi tasis bidaihim al kalamiya. Da ngay fekk ñuy wax day war garaaw garaaw yoo xam ne léeg-léeg da ngay gis Ibra Faati di ko junj. Kon daal nañ xam ne daal gaa ñi moom fi ni ci marxalatu siisu la ñu nekk. Marxala bi ñu nekk mooy maanaam lu ñu am lu nu mu demee baax na, na ñaaw na rafet. Waaye daal moom kon yéen borom xam-xam yi, sëñ ak sëñ Xalil Rahmaan ak sëñ Ben Bachir ak ñëpp, maanaam nekk leen ci rek gën a gën a yàgg.
Benn moom nee na daa def boppam mode avion benn Bachir.
Gën a yàgg, waaw, gën a yàgg, gën a neex rek, gën a tawfeex rek. Aji si Moussa mi ci suuf, bismillah Moussa, bismillah Moussa mi ci suuf, Mouhamadul Moustapha.
Mouhamadul Moustapha, ñëwal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Xubayda mi nga xamante ni moo doon wax, di rafetlu kàddu yi fi jot a jug yëpp, ñoom Muhammad ibn Xasaali, macha Allah. Di am kàddu ñuy dénkaane rek, daanaka ñun amul xam-xam bu ñu waxee, waaye di am kàddu rek yoo xamante ni diñ koy dénkaane mooy ki gën a ñàkk bopp wala ki gën a ñàkk fayda mooy koo xamante ni dafa dugg foo xamante ni dañu xas sëriñam wala di saaga sëriñam, mu dugg fa di dagg sante ñoom, loolu ñàkk fayda gënu koo kawe. Waaye comme ni ngeen di def nii, bu ñu xas suñ sëriñ ñun neen nekk fee di jàngale xam-xam, comme ni koy ñoom Ubayda di defee, ñoom Muhammad ibn Xasaali nga xam ne ay boroom xam-xam leen. Waaye dinaa dénkaane li Baay dénkoon rek ne laa tadribu abadan, laa tastumu abadan, fa in duribtum fa sabrun fa innakum suburun. Baay nee na bu leen dóore, bu leen saaga, bu leen xaste, waaye buñ leen dóore na ngeen muñ, ndax yéen ay muñ kan ngeen. Bin saxee ci loolu, nekk ci li ci mag ñi di jàngale, Dégg naa benn waay wax ci ne Cheikh Ibrahim Niass wax na ci Kaasiful Albas nangam sanga nangam sanga, loolu yëpp ay fen la. Ñin de kii wax ci Cheikh Ibrahim Niass moom daneen la tontu nag. Ñin ay taalibi Cheikh Ibrahim Niass leen te ñu ngi nii Medina leen dëkk, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag di leen wax ni nii la rek, ilal amam wa hunaka al maram. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla bëbbal leen.
Ki ko wax moom xam nañ ne moom tàngal ceeb da koo man Habibalaa.
Ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysir, barakati maana rasul. Ñu ngi am kontaan bu baax di déglu Xubayda, sa soppe la, bëgg naa la lool ndax yàgg naa la siifur bu baax a baax. Boroom xam-xam nga, aalim nga, te boroom xam-xam bu waxee rek neex naa xam.
Borom xam-xam de, man ab taxawaalukat la, ab donga la, duma borom xam-xam de. Wax ja, barakallahu fiikum.
Yàlla jagleel ni ñu ngi lay siifur bu baax ci sa TikTok, ci sa compte bu baax. Soo waxee rek da nga am ñenn ñoo ñu fàttaliku ci boroom xam-xam yi. Te boroom xam-xam day man boo ne ko boroom xam-xam nga, day wax ne duma boroom xam-xam. Loolu ci tawaadon la bokk. Mais daal macha Allah, ñu ngi lay siifu di la bàyyi xel. Yal na Yàlla defal la tawfiq, yal na Yàlla musal leen ci làmmiñ ak ci bët ak ci ren ak ci sunguf. Maa ngi leen di siifu di leen diglu bu baax. Ilal amaam, ilal amaam, ilal amaam. Ok, barakallahu fiikum.
Barakallahu fiika yow tamit, masha Allah, kontaan na. Sëñ dox bu xel daa am loolu bala nga jox tontu aale. Ah, tontu aale, yaa ngi si jaaw Touba café Touba, xawma café Touba, xawma waa kay ñëwal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu leen di siyaare bu baax, soxna Rabia, bàyyi yéen a ngi ci jàmm.
Ñi ngi sant bu baax a baax kay.
Macha Allah, ñu ngi doon déglu waxtaan bi, waaye am na solo lool, wax dëgg am na solo lool lool sax. Man de seen xaw ma seen mbokk yi laa leen wooye, xaw ma nu ma leen war a wooye daal, waaye ñoom moom daal doy nañ waar daal, ñu doy waar lañ de moom. Waaw, nga xam ne waxtu wala seen mbir day maanaam seen mbir day gën a leer daal, maanaam ci ndax day am loo xam ne ñiñ jàkkaar lool faaw ñu xam ko daal. Maanaam ndax nit dina wax nga xam ne kii da maanaam dafa réer, mais buñ ko gindee bu xamee ne lii mooy dëgg dina tànn dëgg. Mais ñoom ci ab programme lañ nekk, maanaam ci programme bu leer naññ lañ nekk boo xam ne maanaam nëbbuñu ko. Ci ñoom nag am na ci ñoo xam ne mën nañu mel ni ñu xaw a jublu sufiyanke yi di wax lu baax te fekk na ñoom ñoo ko déggoo, maanaam ñoo ko déggoo. Parce que man li gën a doy waar maanaam mooy gis nga ko ni ñu dikkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga koo xam ne ci yonente bi la ñëw, kon ci keneen kum ñëw rek maanaam xam nga ne maanaam ci fam maanaam fañ diir mbir yi moo doy waar. Ndax noonu ñu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne maanaam yonente bi maanaam suñ borom bind ko ci leer, nga xam ne loolu fi mu ne ñoom ñëpp ñu ngi ciy wax. Maanaam loolu lu ko gën a doy waar amul. Maanaam lu gën a doy waar loolu loo xam ne mën nañ cee fab bi ñu bëree bëri ñoo xam ne buñ ne laa yonente bi maanaam ni Yàlla bind suñu maam aadama ci suuf ak ban la ko bind, maanaam du leer. Bu dee nit ki nga xam ne gëstuwul tey jàngul tey dundul tasawuf, maanaam moom dañ koy tënk na ko lii la Alxuraan wax, bu boobaa loolu mën naa fab bi am xelam. Waaw, nga xam ne fi mu ne aay Yàlla wax dañ koy màbb, xat jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin, loolu nekk lu leer nañ. Waaw, waaye gis nga ko maanaam ñoom ci programme lañ nekk. Buñ la doyalee lay yonent bi wàññi ay martabaam, wàññi ay maqaamaam, dañuy ñëw ci Alxuraanu karim na la ab leetar képp la boo xam ne dangaa war a xam digle yi, xam tere yi, waaye nekk di ko jàng ka jàngaat, di ci sàkku leer, di ci sàkku barke, loolu moom maanaam amut. Bu ko defee yow Alxuraan da nga koy daal di doye dal. Waaw, gis nga ko ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, suñ borom maanaam ut nañ ko, utal nañ ko ajm ak hudud, maanaam am na fuñ barab buñ ko wutal, am nu mu mel, yooyu yépp ci seeni programme lañ bokk. Waaw, maanaam faaw nit ñi xam leen bu baax a baax a baax, man leen a moytu, xam ne maanaam jikkoy Dajjaal lañ yor, mooy li ci Ibra Faati wax. Maanaam Dajjaal mooy ko xam ne day maanaam day taqale ay mbir ba mu rafet ci gis, neex a dégg ci ay nopp te fekk ni du dëgg. Maanaam luñ tappale la rek, luñ taqale, waaye ñoom ci ab programme lañ nekk. Ab dafa am loo xam ne xam-xam la di leer, nga xam ne day dolli nit ki taqwa, ragal Yàlla. Waaye ñoom ci ab programme lañ nekk, maanaam programme boo xam ne dañuy soppi nit ñi, maanaam defal leen ay diin, def ci ñoom diiney dàng sante, nga xam ne yow sa diine ji li ngay jàng lépp ngir werante la, waaye jàngatoo maanaam ngir jaamu Yàlla, ngir ragal Yàlla. Waaw, moo tax ñu mat a moytu lañ daal, ñu doye doy waar lañ, rawatina ndaw ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla xëy na ni ñu war a góorgóorloo, li ñu war a kii.
Maanaam nekkul da ngay jël sa nopp rek ak sab xol, koo dégg muy wax rek nga wax ko, loo dégg ñu wax ko ci arab ji rek nga ne lii ci lislaam ji la bokk, déedéet. Waaw, maanaam ñoom ay saay-saay lañ, wax dëgg fi Yàlla ay saay-saay lañ. Ndax man kàddu yooyu bi ma ko déggee fi mu ne mbir mi daf ma tuuse, ma ne lii naka la ko nit mën a waxe? Waaw, naka la nit mën a taxawee ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bind ko ci leer. Léegi alastu bi rabbikum moom xaalu balaa, loolu moom ndax yaram yi la woon wala lan la woon? Maanaam ñoom dañoo jël mbir yi tënk ko fii ci maanaam ci àdduna bi, ci loo xam ne si ne maanaam jiitu na laataa ñuy amal suñ maam Aadama. Waaw, ngay dégg ne ko sëñ Tuubaa waxee sajjada lil jaliili xabla xalqi aadama nuurul Mustafa sil xaq. Kon loola maanaam moo jiitu, waaye ñoom dañuy bëgg a indi mbir yi fii, maanaam na la lii la Alxuraan wax. Waaw, te xoolal Seydina Isa wax na ko aw ñooñam ne leen moom bu fi jógee maanaam suñ borom dina yebal keneen koo xam ne aw turam mooy Ahmad. Léegi koo xam ne ñëwagul ci yaram lañ ko bind, naka la leen mën a xibaare koo xam ne ñëwagul? Kon kooku kon loola ma ngay wax ca leer ga suñ borom bind. Waaw, muy xaqiqatul muhammadiya. Waaye ñoom ay tomb lañ yor yoo xam ne waxtu wu ne xam nañ niñ koy bërëngee ak niñ koy yeewee ngir jàpp ci borom xel yu gàtt yi. Waaw, moo tax nag waa tasawuf war ñun ñëpp war nañoo taxawaat, xam ne am nañ ab liggéey te ñiñ jàmmaar lool, maanaam ay dajaal lañ, maanaam ay dajaal dëggantaan njaay lañ. Ok, xam naa maa ngi kii, waaye déglu bi daal am na solo lool, moo tax maa ngi tuub bu baax. Tabaarakallah.
Mais Aada, yow foo réer? Gëj naa laa gis de.
Daal fan yi damaa xaw a kii rek, mais maa ngi topp nag yenn saa yi ma nekk ci biti di nekk ci fenêtre yi di kii rek. Ci biti laa nekkoon waaye ginnaaw bi damaa laal kii bi, moo tax ma ne xaaral ma.
Nga daa dugg, wax nga dëgg, yaa ngi si jaam, dama laa gëj a dégg trop.
Ci jàmm bu baax, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafet lu baax seen liggéey ak seen taxawaay, wax dëgg rafet na lool.
Kontaan nañ ñu
Waaw, ñu ngi siyaar sëñ Ibra Faati mooy Xalilu Rahman, ñu ngi koy siyaar di ko di rafetlu bu baax taxawaay, ñu ngi def liggéey bu ama am solo Yàlla. Waaw, di ñaan suñu borom defal ko ci ngërëmam, yokk ko kàttan. Waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla, maanaam loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa, wane am bindam bam leer nañ. Képp ku wax lu dul dëgg, maanaam nga ci nga teg ko ci penc mi, leeral ko bam leer nañ. Noonu mu koy defee, dugg ci seen biir téere yi, génnee ko ba ñëpp xam ko, ndax nit ñi fi mu ne xam nañ maanaam dëgg. Yàlla dafa def su waxee dëgg, maanaam xol da koy nangu. Waaye ñoom fi mu ne ci ay tappale lañ nekk, ndax fi mu ne da leen di laaj lu leer nañ ñi, teg ko ci taabal ji, kaay leen tontu si lii. Bu ñu génnee da ngay gis dañ cey tànn tuuti, manipuler, daal di jàll. Waaye ñoom fi mu nekk nii, li ci am solo mooy Ibra Faati noonu xolam di féexe, xolam di seet, mu maanaam mu dëppoog demiram, xam ne moom maanaam gëm na Yàlla, gëm na yonante bi, bëgg na mboolem nitu ga nit ñu baax ñi. Maanaam ñoom loolu dalu leen. Ñoom xol bu tàng jër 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 la ñu yor. Maanaam képp ku jàkkaarloog yow rek, ñuy xool sa lislaam fan la amee sikk bañ mën koo wax.
Dëgg la.
Mel na ñoom la Yàlla na leen kaay leen àtte, kaay leen àtte jaam yi. Maanaam ñoom daal ñoo taxaw ci yoon wi di xool kii di diineem de mat na, diineem matut, kii de diineem baaxut, sa yoonu sawara la jëm. Maanaam di àtte, bëgg a àtte nit Yàlla yi. Waaw, maanaam ñu doy doy waar la ñu wax dëgg fa Yàlla. Moo tax nit ñi faaw
Man ne ennemi islam laa leen tuddee.
Non, ay xam nga ñu bëree bëri dañ naan dañ leen di bëgg a considérer.
Am naa fu ma ko teg nag Am naa fu ma ko teg de.
Waaye ñu bëri dañ leen bëgg son raabe, ñu bëri dañ leen bëgg a considérer ay jullit, waaye fil xaqiiqa maanaam duñu ay jullit. Maanaam day am loo xam ne nit su ko defee da lay wóor ne kii ñàkk na ngëmam, maanaam ñàkk na ngëm Yàlla. Ndax yow su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da koo bind, maanaam li suñ borom bind lépp ci leeram la ko amale, yow nga weddi, maanaam nga weddi lool ne maanaam nit la comme nit ñi, dafa am ndey am baay. Maanaam kon yow am na fooy joxañ, maanaam li ngay wax ñëwoo ci maanaam innama masala Isa ka masali Adama, yow ñëwoo foofu, maanaam ñëwoo foofu rek daal di wax, ndax foofa dafa am ñoo xam ne dañoo jàppoon Seydina Isa mii kat ne xëy na maanaam Yàlla la wala doomi Yàlla. Suñu borom di leen wan ne la mook Aadama, maanaam ñoom ñëpp moo leen bind, te ci kun fa yakun la leen binde. Maanaam ni mu bindee Aadama ci ndox ak ban, noonu la ko binde. Waa kay, waaye loola maanaam yaram yi la, yaram yi dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu. Maanaam ñoom lu sew dañuy def yu sew yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel, fekk na yàq gu rëy rëy lañ jublu ci biir. Ndax da ngay dégg maa ngi diglu keneen, samay mbokk lañ sax, loo lañ sant, waaye wax dëgg fa Yàlla nag moom sant yi waruñu ko woon bokk, xëy na Yàlla leen jox. Dégg nga mu ne fi mu ne maanaam suñ ne yonente bi leer la, loolu gaa yi ñoo koy wax rek, ndax bu ko defee ñu ne la leer gi moom ba yonente bi dem yóbbu ko, léegi nag maanaam mi ngi ci suñ gaa yi, bu ko defee nag yow gaa yi di la liggéeyloo. Waaw, xoolal loolu. Moo tax ni ngeen koy defee nii, wax dëgg fa Yàlla am na solo lool, am na solo lool. Tey nit ñi ñu ngi ciy gindiku bu baax.
Ndax diine la joo xam ne képp ku ci dugg rek sab xol du sedd. Waaw, maanaam sab xol du sedd, maanaam doo am jàmm. Waaw, foo toll yaa ngi gis lu la naqari, ndax li ngay bañ a gis waa tasawuf da nga leen gis ñuy yokk, maanaam di gën a bëgg lu baax, màggalee gàmm yi di gën a jolli. Bu ko defee sab xol
D'accord Ibra Faati, d'accord.
Sama raabee naa kii keneen ñëw, maa ngi bañ a gën a guddal. Bismillah.
Waa kay, xam naa jox Ousmane Touré sax daal di yëkkatiwaal jotaay bi ak ñeneen ñi. Ibra Faati, waa amul problème, merci, kontaan nañ trop trop trop. Yal na suñ borom def tawfeex examen bi incha allah 21 heures. Ousmane Touré, tontu aale, jërëjëf waaye yow tamit merci.
Mama Rabiat.
Ñëwal, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi si jaam.
Maa ngi si jàmm, maa ngi ziar ñaan sëñ Tuba mu daan wax léegi, wax ji am na solo trop. Maa leen di ziare bu baax a baax a baax ak sama sëriñ yi wàcc noonu léegi léegi, ñoom ñëpp maa leen di ziare. Man daa mel ne damaa naaj na xaw ma damaa guddee.
Yow kay da ngay tardé rek, Ousmane Touré, foo nekk temps yi li ngay tardé bari na de.
Ay léegi maa ngi suuf nag déglu gaay yi, déglu borom xam-xam yi. Waaw, parce que gaay waa bis ñoom daanaka dañuy am na dañuy tàddeel nit daal, parce que benn côté moom fekkoon da ngay gis koo xam ne daa am xam-xam di wax ci xam-xam ñu ne waaw, waaye yow sëñ bi ku la dàqa ñeme Yàlla nga ne kii la.
Ndeysaan.
Loolu moo tax affaire xaw doy waar. Mais nag maa leen di siiwar bu baax a baax. Xam naa daal uxti seen uxti wax naa ne ñun suñ jigéen ñi bu leen kenn wax uxti, nañ leen wax saalihaat wala leneen, mais uxti moom nañ leen ko bàyyee ñoom, uxti moom nañ leen ko bàyyee. Mais ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Benn Basir sama sëriñ, maa ngi lay siyaar di siyaare ñëpp. Waaw, di wax ne noonu la rek affaire moom, ñu nekk ci ay caaxaan suñu amee fulaay nekk seen caaxaan, ñi nekk ci dëgg suñu noppee day tegtale ñoom ci dëgg la nekk, mais nekk ci ñoom bañ xam ne ci ay caaxaan la nekk, loolu si am solo la. Waaw, parce que waa bi ci léegi ku nekk xam na ne rek la neen bu baax a baax a baax. Waaw, parce que bu njëkkoon dañ ne bu njëkk lu ñu leen laaj dalil, léegi da ngay dégg ko naan la ñoom lu nekk dañ koy jéem a layal. Ah, yow yaa laaj ci dalil, ñu layal ba noppi nga naan lu nekk dañ koy jéem a layal. Comme que dañuy wax ne lépp loo xam nit a nga koy def, nga ne su fekkee amul ci hadis, amul ci Alxuraan, loolu dañ ko war a sànni. Yow li nga may aaye man mën naa ko indi ci Alxuraan, mën naa ko indi ci hadis, nga naan ma léegi lu ma nekk dama koy jéem a layal. Léegi kon dàqu na, comme que lay am na rek, kon kay amatu problème. Waaw, mais ñoom diina ñor leen, lislaam ñor leen, mais nañ ci gën a bëri ci ñoom nag dugut dara, dañuy ñàkk jàng rek. Waaw, ñu manipuler leen rek, jël seen xel rek, gëm leen leen, parce que li nga jàng ak li nga xam ne dañ la ko expliqué rek nga gëm ko, ñu yar la ci bokkuñ. Am na koo xam ne dafa jàng dara xam ko, am na ci koo xam ne dañ expliqué na ko lii la rek nga jàpp ci la, parce que waxa bi ci tey ñoom li ñuy yaree mooy mbañeel lañ ñuy yaree, maanaam nit ki au lieu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.